Parle d'évolution. Allez, exactement 10 heures passées de 47 45 minutes. Ni ma ko annoncé woon depuis presque defe naa mardi ou mercredi, en disant que tey suñu gan mooy Abdou Karim Gueye aka Xrum Xax. Certainement bi ma ko annoncé ak léegi bëri na ñu doon xaar jotaay bi ak moom ci Bon Week-end. Karim nag, voilà, Karim suñu diggante dafa yàgg. Tey ma am mbégte bu yaatoo yaat. Lu tax ma tegal ko son Abdou Guité boobu sax pour dalal ko moom, certainement il va comprendre, parce que comme je disais au début, au-delà de activiste bi mu doon ak un acteur boo xamante ne ci réew mi, lépp lu ñuy xeex wala ñu koy def ci Sénégal, loxoom mi ngi ci biir. C'est un artiste. Moi, je connais d'abord l'artiste Karim balaa may ñëw ci yeneen yi ci topp yëpp. Mais Karim, ñu ngi lay dalal bu baax a baax a baax a baax ci sa kër, am mbégte pour dalal la ci RFM. Salaamaaleykum.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di la bëggee Kals. Xam naa Kals moom sama waa ji moom, gars yi du ñu xam ne yàgg na quoi, tu vois.
Trop sax.
Di bëggee sama waa ji, maa lay ziar, mon frère.
Jaajëf moom.
Di nuyu Sénégal yëpp. Ah.
Jaajëf.
Di nuyu sunu mbokk auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel RFM. Di ñaan Yàlla rek bañ fax lu ñuy xebe. Te lépp loo xam ne ñu ngi koy wax rek, ñu wax ko te Yàlla tax.
Incha Allah. Incha Allah. Alors Karim, boo développé nii, ah, tey dama bëgg ñu def waxtaan bu relax ma ak yow.
Ok.
Ah, parce que man damay teg artiste bi ba pare. Après ñu ñëw ci yeneen casquette yi. Musicalement, xam naa ni que bëri na ñu bëri ñu taataan yow ci sa keppaar ci hip hop ak ci bind, parce que Karim fait partie des meilleurs fii Sénégal ci bindkat yi nga xam ne dañuy bind ba noppi en termes d'improvisé ou de freestyle, amu ci morom.
Dëgg la.
Et il a inspiré beaucoup de jeunes yoo xam ne moom bi muy tàmbali def hip hop, moom mën na ma seede, këram da doon fees dell, gars yi dañ doon ñëw su organiser matinée yi cafétéria, gars yi foofu kenn du fa xaj et tout le monde attendait Karim, parce que xàq bi dëgg bi nii, non, ça date pas d'aujourd'hui, daf ci yàgg. Karim, quand on parle de la musique, ah, musique yow ak xëy na sax, xëy na léegi fi mu toll nii xam naa ne musique bi tuuti la ci sa dund. Mais la musique a beaucoup contribué wala dafa bokk yow ci sa dund bi ngay tàmbali ak léegi wala?
Waaw, déjà Kals, balaa ñuy commencer musique bi, ah, waxtaan ci musique bi, dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Man dama bàyyi rap.
Non, xam naa ne da nga bàyyi.
Xam nga ko, waaw, mais xam nga nañ ñëw si loolu, naa si wax, naa wax si musique bi lépp li ma ko dundee, li ma ci dund, fi ma ci jaar, t'inquiète.
Ak lu tax nga bàyyi ko.
Waaw, mais dama bëgg yeesalaat parce que xam nga, tamit dañuy wax ni àdduna, li ëpp solo ci àdduna mooy nga assumer quoi. Man pour man loolu dafa am solo. Man j'étais rappeur, man sama life yëpp, man rap laa ko def. Man dama nekkoon di rap, di composer, di defar ay beat, di bind ay son, bokk ci ñu daaxoon freestyle Sénégal. Xam nga, te ñëpp xam nañ ma ci rap underground, xam ma ci, xam nga may ànd ak moom frère dëgër këcc. Nga xam ni c'est-à-dire ñu def lu bëri ci hip hop galsen. Ñun suñu génération dañ ko marqué. Loolu moom je pense que ku ne xam nga ko. Waaw, parce que rap, xam nga, en réalité musique ñun bi ñu ciy dugg, ñun ni ñu ci duggaloon mooy c'était pour contester. Musique bi ñu ciy dugg mooy li Fou Malade di wax naan R bi mooy rocceeku, A bi mooy ci àdduna yi, P bi mooy puukare. Comme li Karescon di wax naan c'est une rage qui s'exprime à travers l'art. Ñun loolu moo taxoon ñu rap. Le rap, c'est de la musique boo xamante ni au fait c'est le peuple qui s'exprime, c'est la jeunesse qui s'exprime. Donc l'expression, maanaam le rap, ça day maanaam xam nga li ñu Ablaye doon wax naan wax ma ban jeunesse nga am, ma wax la ban pays ngay nekk. Ban dëkk ngay nekk, ban futur ngay am suba.
Ngay am ëllëg.
Ngay am ëllëg. Wax ma ban rap nga yor, ma wax la ban jeunesse nga yor. Xam nga comprendre nga expliqué.
Waaw, bu baax a baax.
Foofu la koy indee, c'est-à-dire wax ma ban jeunesse nga am, yan rappeur nga yor, ma wax la ban jeunesse nga am.
Ngay am, waaw. Rap toll na foofu.
Merci, foofu la rap toll. Loolu mooy rap au fait, le rap. Mais nag li gars yi mënul comprendre mooy ñun bi ñuy rap, fekk na rap bi nekk loo xamante ni ñun ñu ngi taataanee suñu rap ci ndaal ci taatu ndaalu Rapadio. Nga xam ni c'était le rap très très engagé, le rap ci côté lyrics, le rap bind, flow technique, le rap rhyme, intelligence, le rap aussi education. Am na entertainment mais education quoi, tu vois. Ñun boobu rap lañ nekkoon, muy rap bind boo xamante da nga koy déglu nga xam ni ce gars kii bind lii, mais kii il a pris son temps, dafa set.
Mën naa la ci fàttali benn affaire.
Yeah.
Xoolal booy ma màggandool tey ñu bëgg ma dee ci ndóol tux bon ba jàpp sool dañuy mer sama wuyu kóol seddal ma fanaan tool Karim sërëm la rey Karim seen kër lay way ak man fi ma tegoon ñi xëy tey teg ma goon yi kañ laay séq gor ñi dialogue ñi war ñi sori ñu soxor ñi taxli kook ñu bon ñi da ngeen ma teel a mbamb sama carrière ngeen bëgg a dam lu Yàlla taal te ngeen ko xam yokku ma fit ak pas-pas yaa fay sama banqaas inshallah kenn du ma xas matu leen ci man atte muñu leen ci man maafe sama laaf dama koy.
Ça te rappelle ay souvenirs lii?
Non mais sound bi xam nga ban année la?
Waaw.
Mais gars yi li yàgg na de.
Top.
Non mais sound bi yàgg na de gars yi. Sound bi 2005 la.
Waaw, 2005 ak léegi.
2005 la. C'est ak lii 2005 léegi ñaata la?
20 ans.
Sound bi yàgg na kay.
20 ans def na.
Sound bi yàgg na.
Yàgg.
Sound bi, c'était juste après l'album. Xam nga, man premier first album bi ñu génne woon, ñu ngi ko defoon ak Souleymane Faye.
Souleymane Faye, waaw.
Caabi bi.
Caabi bi.
Son boobu lañ defoon. Après bi ñu demee, ñu génne album boobu, dafa xawoon avorté début bi. C'était un peu compliqué. Xam naa ni Gaston mi ngi may dégg, dina xam li may wax. Defoon nañ ci ay liggéey et tout. Mais bi ñu ñëwee après, bi ñu génnee bi ñu génnee bi ñu bi ñu génnee bi ma album boobu bi album boobu génnee sometime après bi moo nekk first ma am benn break ci biir album bi 2004 bi ma génnee 2004, mooy Kàddu gu njëkk.
Kàddu gu njëkk.
Après ci laa defoon ak Kalif bu Wonder Chief son wu sëriñ bi.
Sëriñ bi,
xam nga, tukki def ci sound, defoon sound ak après bi loolu, bi album boobu génnee. Après man juste album bi 2004 la génn, dama ci teg 3 mois, sama sœur décédé. Sama sœur bi moom prochaine quoi, moom laax ci sound bi nii.
waaw waaw waaw
Te décès bi li ko indi, dama doon jàppante quoi. Bon, du loolu moo ko indi, mais li ko fi ko Yàlla jaarale quoi.
waaw waaw
Xam nga, maa doon jàppante, daf ma bëggoon ci jàppante bi nag mu may atte far daanoo AVC.
Oh.
Loolu la demee. Loolu nag moo déstabiliser sama carrière.
Kon Histoire réelle la lu.
Non, moom laa wax ci sound bi. Xam nga, rap dama la, avec le rap. Avec le rap, ñun dañ doon, c'est-à-dire bro, ñun mosuñu téye micro di wax luñ gëm. Jusqu'à présent noonu lay demee si même si activisme bi. Moo tax ngay gis particularité bi quoi, da ngay gis ni bu ñu Karim buy wax sax, ñii dañuy yaa xam ci déglu lan lay wax quoi, parce que dañuy wax lu ñu gëm.
Ci xol bi lay génne.
Nekkuñu politique, nekkuñu di politique quoi, dañuy wax lu ñu gëm.
Xaax.
Mais avec le rap, c'était ça. Moo tax son bi ma tuddee son bi. Après dama toog 2004, album bi génn rek, mai la génn, mai, juin, juillet, xam nga, octobre, sama sœur daanu. Daanu, ma daw yóbbu hôpital. Après, xam nga, mu décédé quoi.
Waaw waaw ndeysaan.
Après nag may dund loolu, man ma toog 2020, 2004, 2005, 2006, 2 ans yoo xamante ni mais nekkatuma ci scène musicale bi, nekkatuma ci dara. Parce que affaire dafa ma break.
Da la break.
Bàyyi fi ay boy yu am 4 ans, bàyyi fi doomam bu am 4 ans, xam nga, 3 ans. Sœur bi noonu la dee. Te maa doon jàppante ah, muy atteni rek. Rek AVC.
Après Affaire bi def la choc.
Non, Baye Fall, lu garaaw laa lay wax nii.
Waaw, lu metti.
Affaire bi break sama album bi, break sama carrière. Nelawuma, maa ngi sama frère bi tudd Lamp.
Lamp, waaw.
Murit mi ngi may dégg, xam naa dina xam li may wax quoi.
Ndeysaan, yeah.
Affaire bi sama marqué, sonal ma nag, ma toog 2 ans yoo xam ni sama carrière hip hop dafa down.
Waaw.
Léegi bi ma ñëwaatee nag ak wax yi ma doon dégg, xam nga, noonu yi gars yi di ci profité. Karim, déggoo maan Karim, ñu naan Karim sëram la rey, Karim seen kër lay waay, genre yooyu. Ak sound ma defoon kër gi. Sound kër gi, yaa ngi fàttaliku son boobu noonu.
Baax a baax a baax a
Bon, coow yu bari xew quoi ci sama carrière.
Man loolu laa la bëgg a laaj, Karim. Justement, yow, avant sax activisme bi ngay nekk, même en étant rappeur hip hop, De coow daf la mës a topp.
Coow dafa ma topp.
Soit xoolal waa ji dañu naan moo clash kii, wala lu ñëpp d'accord, Karim ne ànduma ci loolu. Mais coow boobu mës la topp ci sa carrière ba tey. Waaw.
Kals, man sax loolu damaa jaaxal. Kals, man coow dama mos a topp, man loolu damaa jaaxal.
Mais nu mu demee noonu?
Man lu kenn xamu ko lan la. Man xaw ma lan la.
Même Waaw.
Man Kals. Kals, man mënu ma def lu amul coow. Man lu may def damay ñëw pour laaxatu sax mu am coow.
Coow li ñëw.
Man xaw ma nu mu demee noonu.
Mais daf la yàgg topp.
Mais coow dafa ma yàgg a topp.
Est-ce que du kàddu dëgg bi ngay bëgg di fësal moo la teg loolu?
Je sais pas, mais en tout cas leen moom xam naa ko. Xam naa ne daal, Kals, lépp lu ñuy wax ak Sénégalais yi, ñu ko wax ci carrière musicale, lépp lu ñu musoon def, ci sincérité lañ ko doon defee. Amul lenn loo xam dañ ko def pour nax kenn. Loolu moom xamoon naa ko quoi. Xamoon naa aussi tamit li ma xalaat dama koy wax. Maanaam du ma xalaat dara ba pare téye ko, dama xalaat dama koy wax.
Kenn du la ko tere.
Non, kenn mënu ma tere wax li ma xalaat. Xëy na léegi naa ko xaw a naay sax quoi. Avant dama doon ñëw rek dóor buum, gars yi ne non, Karim lu mu wax nii. Mais léegi moom vraiment damay, xam nga, léegi ak, xam nga, âge bi ngay jël. Et puis après day yegg ci beneen niveau boo xam léegi, xam nga, Karim léegi dafa international, xam nga.
Bien sûr, bien Loolu moom leer na.
Nekkatul loo xamante ne da ngay ñëw, xam nga, ñëw xam, macha Allah quoi, doo ñëw tamit ñëw rek, xam nga, tamit après ak kilifa diine ngay fréquenté, xam nit yu baax yi lay fréquenté, monde bi ngay nekk.
Non, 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 Voilà.
Sama doom léegi, man sama taaw, macha Allah, xam nga, damay bu ñu àndee da nga naan sama jabar la, xam nga.
Ndeysaan. Jabar, waaw,
Donc yooyu quoi, donc kon yooyu yëpp après day joué si da ngay xam ne yow, mais gars yaa ngi commencé dugg ci beneen niveau quoi. Am na yu bëri yoo xam ne léegi mais doo Doo ko mën a tii.
li la waroon lu bëri mënatu la war. Justement.
Man dama doon takk sama bopp, Kals, di musóoru tout le temps. Yaa ngi koy fàttali. Mais sama doom moo ne ma bàyyi ko, ma bàyyi ko.
Waaw, bu baax.
Sama doom moo ne ma
Même style vestimentaire bi.
Dama ko changé.
Dañu sentir ni dafa changé.
Sama doom moo ne ma: "Bàyyil papa, bàyyil sa musóor yi ngay musóoru." Ma bàyyi ko. Te pourtant dama doon teg kol sama bopp. Après dafa ne ma: "Del teg sa kol sa bopp rek quoi." May teg kol sama bopp, mais kon ni ma doon takkee sama bopp bi noonu, dafa ne ma: "Lii bu ko defati." Ma ne ko: "Mais lu tax?" Ma ne ma: "Non, man bugguma nga def ko."
Ndeysaan.
Pour te dire que man moom ma sama bopp au fait.
Effectivement.
Loolu nag moo tax yu bari yu bari ceeñ.
Voilà, mais Karim, da nga ma may tuuti ma dugg ci benn branche avant ma yegg si ci actualité bi, muy sa diine aussi. Je vois que tu es quelqu'un boo xam ne tu tiens vraiment à ta religion, muy l'islam bi, ci sa doxin ak ci waxin. Man am naa chance peut-être fekk la ay ak ñoom bii bët, fekk la sa gaale, fekk la fu bëri.
Maa ngi bëgg de passage.
Mais xam naa ni sa diine da nga mës di ànd ak moom. Mais ngay gën di dem di ko gën di fësal ba Sénégalais yi sax miin la ci loolu.
Dëgg la. Waaw, mais loolu nag man, est-ce que du peut-être loolu éducation la si man? Man ko xam sam papa, xam ni sam papa dafa bëgg diine. Sam papa dafa, man sam papa moom moo doon en fait nodd si jàkka ji. Moom fi ñu tabax jàkka nii sax, moom da ci amoon, moom fu mu moomoon la moom. Boo xam ni parce que après ça dafa déplacé wu, atelier am dafa defoon benn genre entreprise, dafa defoon métallique. Dafa mujj pousse jox ko waa jàkka ji.
Ñu tabax fa jàkk.
Sa waajur bu
Sama waajur bu góor. Sama papa dafa bëggoon diine trop. Sama papa moom vraiment, man sama papa bi ma amee des fois damay génn nii, man dama am ñaari doom yi, sama doom yu góor yi, macha Allah, xam nga ñi nga am ay léegi 6 ans, 7 ans, 8 ans. Su may dem jàkka ji, dama leen yóbbu fajar gi quoi. Keroog benn waaye dafa ne mais dama lay gis, yaa ma tax a ñëw ci manifestation bi, chaque fajar dama lay gis ci jàkka ji nga indi sa doom. Ma ne ko loolu sama papa moo ko doon defal. Sama papa moom bi ma amee 4 ans, 5 ans, ci moom lay fanaan, suy dem jàkka ji daf may yóbbu.
Moo tax nga koy defal say doom.
Parce que en fait man dama gis loolu li mu def ci man quoi en fait.
Waaw, gis nga.
Loolu li mu def ci man. Sama papa moom ma yar ci diine. Moom dafa mus a bëgg diine, bëgg ay julli, fu mu toll jóg leen julli. Suñu kër dañu doon seetlu, dama doon seetlu su julli jotee, sama papa fajar gi day taxaw ci digg ëtt bi ne jóg leen julli, jóg leen julli, day yee ñëpp.
Te loolu tey gis nga ko njëriñ boobu.
Non, bien sûr. Léegi nag loolu nag après au fur et à mesure ngay dem nga siy ñor, parce que man même bi ma nekkee rappeur sax, nekk gangsta, di nekk nante, bi may nekk nante sax.
Gangsta nga woon de.
Waaw si.
Bu metti sax.
Non, Gangsta bu metti, c'est-à-dire non, moo tax gars yi des fois dañu may jaay prek ni ay ree la may def sax.
Bu méttee méttee méttee.
Man su ma gisee gars yi dama jaay prek ni ay ree la may def sax man.
Et puis xoolal bu ñëwoon nii fi affaire yi gën a taree nii, mais gars bu ndaw bu tuuti bi moo mën a, mais da koy assumer, comme il disait tout à l'heure, dafa yàgg assumer loolu.
C'est loolu nag dama doon def, c'est-à-dire gangsta bi même bi may nekk nante, ah, entre nous bi may nekk nante.
Mais Nante nga ba léegi.
Waaw, mais soo nee nante, xam nga nante nag waaye Yàlla ñu ci Yàlla musal, nante baaxul.
Nante baaxul.
Ñii nante baaxul. Xam nga su ma nee même bi may nekk nante, dama doon dama fonkoon julli.
Ndeysaan.
Dama bëggoon julli nag. Waaw, bi may nekk nante, ah, dama bëggoon julli, même lu mu xat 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 dinaa fexe pax julli, xam nga. Donc yooyu dafa nekk loo xam yar la. Après nag may dem di dem di dem ba samay grand frère, benn jour ma nekk si benn ba ñëw fekk leen ñuy sikar quoi. Bi mu ñëw fekk leen ñuy sikar, ma xool leen ni mais ñii nii def nii lan la ñuy juux Allah Allah di fëgg seen dënn yi quoi. Li ñuy wax nii c'était en 2000 quoi, ay 2000 98, 99, 99, 2000.
2000.
Boobu maa ngi xam nga mooy loolu, boobu xam nga ay booy lañ.
Waaw si.
Bon, mu ñëw may gis à chaque fois ñu naan benn sëriñ moo fi nekk, xam nga, boo xam ne ku mu ñëw ku mu ñaanal lu mu ñaan day xam nga rek Sénégal.
Waaw waaw waaw
Ñu ne mu xaddamu Baay Ñas la. Xam nga sama grand yi nag, man dama màgg fekk leen ñu nekk ay taalibe Baay.
Nekk ay taalibe Baay, dëgg.
Ma ñëw nag topp leen quoi. Ma ñëw benn jour ñu dem répétition, maak sama gars yi ñu ñëpp. Ñu dem, bi ñu demee barrière yi répétition côté dañu doon fréquenté ay Barthélemy, moom moo dëkkoon Las Palmas. Ñu defoon suñu groupe bi, ñu dem. Après ñu ne sëriñ bi ñëw na, mi ngi barrière yi. Ñun ñëpp ñu dajaloo, ma ne gars yi nañ leen jaar foofu ziar ko. Bi ñu demee foofu ñuy seet sama grand frère, ñu ne nañ dugg seet sëriñ bi. Sama grand frère sax laa doon seet, am lu ma ko doon yóbbante ñu ma joxoon, mu ñu jaar fa rek. Ma ne gars yi nañ dugg comme sëriñ bi, gars yi nee nañ koo gis lu mu ñaanal mu nangu.
Mu nangu, waaw.
Dafa am ijaaba gi ma gis sëriñ boobu. Au fait li may nekk boo yëpp, mais fu mu nekk, ah, oto yi 4x4 yi boobu li ma wax ni yàgg na de. Xam nga 2000 ak léegi ñaata la?
2000 ak Léegi yàgg na, plus de xanaa 30 ans sax, waaw, non, 25.
25 ans.
Yàgg, waaw.
Dafa yàgg. C'est-à-dire ma gis nit ñi foo dem rek da ngay gis pa bi fu mu nekk, sëriñ bi fu mu nekk, Nit ñi dañuy ñëw.
Ñëpp ñëw.
Moo tax ma ne gars yi, mais gars yi ñun nañ essayé duñ profité gis sëriñ bi. Sama gars yi ne ay ca rappeurs yi, ah, ñu ngi def suñuy rasta fii, sol suñuy ngan di jëngal ñuy jaaro yi fii, xam nga. Ñu fexe ba ñëw, bu ñu ñëwee gars yi yaatal ñu, gis gars yi yaatal ñu, ñu ñëw fexe ba gis sëriñ bi. Bi ñu gisee sëriñ bi, ndeysaan, ma ne ma gars yi ñun daal lu ñu profité rek. Mais man bi ma ñëwee ba gis sëriñ bi ba jàkkaarloog moom, xam nga la laa wax sëriñ bi? Man maa bëgg nga ñaanal ma fonk julli quoi, di respecter cinq prières.
Ndeysaan.
Te sama gars yi boobu ñi maa ngi gis ñu naan États-Unis laa bëgg a dem, ñu naan ba man sama xel bi ci julli la nekkoon quoi.
Ay kaana lañu,
Waaw, gars yi kaana lañ. Mais nag depuis lors laa nga di faat julli.
Ah.
Lu garaaw laa lay wax nii. Depuis lors mais ku garaaw laa lay wax nii.
Jamono boobu noonu.
Mu ñaanal ma, dafa ñaan ñaan, mu ñaanal ñi ñi ku nekk ñëw di wax. Man ma wax dafa téene, macha Allah.
25 ans après.
Ma ne la ci laa man fàttaliku ma fu ma fàttee julli man.
Benn waxtu.
Fàttaliku ma ko de. Waxuma ko pour titre, may sant Yàlla au fait.
Dëgg la.
Wa maa bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla dafa ni li ma leen xéwale, mais sant leen ko Yàlla. Xéwali sant leen ko Yàlla, dama koy sant Yàlla quoi. C'est pas dire que kuy faat julli man moom man maa ko ëpp diine, déedéet. C'est pas parce que damay julli rek maa gën ñëpp, déedéet. Mais boobu Yàlla dimbali na ma, ma dajeeg nitu Yàlla boobu. Mais kooku après bi mu jógee si loolu yàggul, teguma ci un mois, 2 mois, 3 mois, ci laa tarbiyu man. Sëriñ bi mi ngi tudd Cheikhul Xayri. Ñu ko wax Cheikhul Xayri, moom moo nekkoon Matamulaana, léegi moo nekk Boubacar.
Ndeysaan.
Moom ñun mooy suñu muxaddam.
Mooy seen muxaddam.
Kooku nag après avec le temps man nag ma nekk koo xam ne après damay bëgg di julli tout le temps, mais mënutuma faat waxtu quoi.
Macha Allah.
Mais noonu la demee ba léegi. Loolu nag xam nga julli nag.
Mais ñaan bu nangu la.
Waaw, inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar.
Waaw, ñaan.
Julli moom boo ci nekkee rek après da ngay dem ba mujj gi yow da lay defar ci rab bi. Des fois ñuy des fois da ngay nekk concert sax, balaa ñuy concert, balaa ñuy yëg, ma ne xaaral ma profité julli balaa ñuy kii.
Macha Allah.
Ci la affaire bi, ci la ñu affaire bi toppee ba jon Yàlla tey ji.
Macha Allah.
Donc diine bi loolu la, loolu la. Léegi nag léegi nag ñuy dem si activisme bi.
Te ku nekk noonu lay ñaan.
Y'en a marre ñëw.
Yegg si.
Fekk ma nekkoon Top FM di animé.
Waaw, mais carrière animation bi dama siy ñëw.
Ok, kon ma pour ma wax ni, xam nga diine bi moo tax ma dugg foofu.
Waaw, fa laa taxaw, waaw.
Parce que diine bi li ko gën a, maanaam li tax ma gën a nag taxaw ne man damay xeexal diine ci activisme bi, loolu Imam Alioune Badara Ndao moo ko def si man.
Moo ko def si yow, macha Allah. Te loolu feeñ na. Alors exactement 11h jot na. Karim, da ngay des ak ñun. Seydou Nourou dafay ñëw tënk xibaar yi rapidement.
Inch'Allah.
Génn nañ ci parcours bi, diine ji, yar bi, njaboot gi, sa wayjur bu góor, macha Allah, parce que loolu dafay firndewaat ni nit ki ni ñu la yaree rek noonu ngay ñëwee ci pénc mi.
Te defe naa yaa ngi wane loolu. Au-delà de d'activisme bi, dafa nekkoon quelqu'un boo xamante ne nii yàgg nañu aussi bégal ci animation. Ah, moom Karim, il a été animateur Top FM, animé des débats, recevoir des artistes, et puis sur plateau yi mu doon am ay mbir yu xew yoo xam ne tey dafa répercuté wu. Tey bu ma gisee booy bu mel ni par exemple Baara bu ñuul bii nekk Seneweb, mais ci keppaaru Karim la bàyyeekoo depuis, te moom daf koy wax tout le temps.
DJ Maa ngi koy ziar.
Voilà, di ko siyaar.
Sama boy la, Kooku
Bëri na tam ay artistes yu bëri yoo xamante ni tey dañu amuñu woon possibilité jàll ci yeneen rajo yi, mais dañ doon jàll.
Mais foofu def naa fa 10 ans, def naa 10 ans d'animation Top FM. 10 ans animé hip hop.
Voilà, di animé hip hop. Léegi Karim, bàyyil ma dem gars yi seeti leen, ñu tënkal ma xibaar yi.
Pas de souci.
Ah, et puis bu ñu paree ñu ñëw yeggali léegi léegi.
Yow, ana sunu noon yi, ana tuxkatu boon yi, ana ñi wax lu bon si ñun si jotaayu ngoon yi. Karim ji fël ak yeneen next level ak ay riim haay ku la féete ginnaaw mooy wax ci yow te ku boot bukki dégg coow.
11 heures jot na. Seydou, foo nekkoon ci réew mi sànq ba léegi maa ngi lay wër.
Nekkoon di dagg ay benn extrait rek, mais man na ñu tàmbalee DJ Kals.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, doo demee noonu, dawal ndànk rek, dawal ndànk rek, ñu tënk te dellu si ah.
Waaw, ñu tënk léegi. Pape Malick Ndour am na li nga xamante ne moom mooy liberté, maanaam bàyyi nañ ko, waaye nag dafa mujjee am lii di bracelet électronique. Avocat am nag di maître Antoine Mbengue nag ji ñëwaat ci li nga xamante ne daal moom mooy yëf ak ni mu fa tëddee. Ñu déglu ko moom it Antoine Mbengue ak Abdourahmane Diallo.
Pape Malick may nañ ko liberté provisoire, waaye dañ koy takkal bracelet électronique parce que enquête juge bi day continuer. Liberté provisoire boobu sous bracelet électronique, juge bi nangul nañu ko malgré que procureur leneen la doon sàkku pour ñu téye ko dugal ko kaso. Juge bi nangul na ko ndax dañu def ay contestation, li ñuy wax contestation sérieuse, maanaam wane ni liñ ñuy toppee defuñu ci lenn, ba tax ne juge mën naa jàpp ni ah, li ñuy wax ni dëgër na dëgër goo xamante ne au lieu may def mandat de dépôt, man ma may ko liberté. Maa xam ne ban condition lay organiser liberté boobu, donc mu tànn ci def ko liberté avec bracelet électronique. Donc satisfaction lañ ciy am, même bu ñu bëggoon ni ñu bàyyi ko bàyyi bu set huit, parce que lañ koy toppee jàpp nañu ak moom ni dara taxawu.
Keneen ku ñu daal di bàyyi di Lat Diop, waaye nag avocat am daal di maître Djibi Diallo, li ko nag metti mooy rek daal li yëf yi demee, ndax daal moom sax di Lat Diop dafa mujj am li ñu tuddee maanaam non-lieu, dafa daal di set wecc ci yëf yi gannaaw ay weer yu bëri li ñu ko tegee loxo bay bu ko foofee ca Ndungu Siin. Ñu nag jeexalee terrain meeting bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a amal tey ak ñaxtu national ba, moo xam Ousmane Sonko wala kii di Bougane Gueye Dany, ñu koy nag waajal foofee ca ëttub Léopold Sédar Senghor. Waaye tamit gannaaw nag ba préfet tere ñaxtu national amal seeni ñaxtu foofee ca terrain Sacré-Cœur nag, ñu nag daal jàpp ne gannaaw bañ ko teree ñoom daal fa lañ ko fas yéene amale seen ñaxtu boobee. Kon daal ci kanam la ñaari manifeste yooyu la di am. Waaye nag terewul kii di Bougar Diouf jiite Union des panafricains du Sénégal nag jàpp ne daal dañoo waroon sax tere ñaari événement yëpp, ndax jamono ji priorité mu nga faneen. Sénégal la mu soxla du ay manifester, waaye leneen la jamono ji. Mu ngoog DJ Kals, mu nekkoon xibaar ci gàttal, ñu bàyyi ak sa gan gi di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq.
Ndaanaan la de.
Waaw, Xurum Xaq, al xurum wal xaq.
Ah.
Xurum. C'est le respect, hein.
Waaw.
Respect à vous aussi.
Al xaq, c'est la vérité.
Al xaq, c'est la vérité.
Ah, lu mu boole lu mu dëxëñ dafa neex.
Mais Karim.
Waaw.
Suñu imaam a ngi nii ci kër gi.
Dee man ab taalibe.
Imam la, waaw, feeñ na si moom.
Kii mooy Seydou.
Taalibe la.
Waaw, non, feeñ imam la.
Moom ku baax la.
Oui, ma bu ñu jaaxlee moom la ñuy woo de.
Moom ku baax la quoi.
Dafay feeñ ci moom, mi ngi feeñ ci Macha Allah, yàlla
Non, moom ku baax la.
Mi ngi noonu. Alors Seydou, L'artiste ou l'activiste ak ses triple casquette, artiste bi sax bëggatul ñu koy wax.
Macha Allah, ah. Waaw.
Il défend le Sénégal. Quand tu vois Karim par exemple aujourd'hui avec tous ses combats, lan nga mën a wax ci moom?
Moi je le suis, hein, sincèrement je le suis en tant que jeune activiste, mais li ma gën a frappe ci moom mooy sa constance. Xam nga constance moom pour man mooy lépp.
Il est constant,
Quand tu es constant, quand tu es cohérent, waxoo lii tey nga bàyyi la nit mun nga engagé benn combat. Mais bu demee ba si ba gisoo sa bopp da nga teel a génn. Je pense que c'est ce qu'il a fait et c'est ce qu'il est en train de faire. Et je vois aussi que cette constance-là va persister. Man ci li ma gis bokk. Peut-être mën naa juum. Mais constance daal mooy doomi adama quoi. Ni da ngay am loo gëm, da ngay, you have to have a aim. Da ngay am un objectif. Lu arab noonu al hadaf. Mooy objectif, da nga koy am. Boo ko amee nag jublu ci rek. Bañ a dellu ginnaaw, maanaam bu la dara fëkk.
Nekk ci. Moom moo tax Souvent su ma gisee gars yi di wax si à l'intérieur de moi, damay wax dañoo xamul Abdou Karim rek.
Li mu nekkee nii.
Constance dafa baax.
Non, moi Man, on se connaît depuis plus de léegi mu ëpp 20 ans, 25 ans.
Mat na ko.
Mais ni ma ko xamee woon man, Abdou Karim boobu may gis.
Si, loolu yàgg na.
Mais boobu laa gis, moo tax constance bi ngay wax.
Waaw.
Man dama koy
Constance, xam nga nit ñi tamit bof, les gens ne sont pas dupes quoi. Nit ñi dofuñu, xam nañ Waxkat yi xam nañ aussi, mais am nañ droit aussi ñun wax li nga xam moom la ñu gis, moom la ñu sentir.
dañuy xam, waaw.
Mais je sais que c'est un gars très constant à travers ses chroniques. Bu engagé wee ci benn combat, bu demee ba gis boppam, daf ci gën a ndànk nekkal ci yeneen.
Daf ciy nekk. Daf ciy gën a
Maanaam il faut à chaque fois être du côté du peuple, du côté du peuple quoi.
Important.
Parce que xeex bi, c'est vrai que c'est le peuple. Am na yoo xamante ne aussi peut-être mënuñu ko fee wax en tant que journaliste, mais constance daal dafa baax joomu aadama quoi.
Am na solo. Defal dama ko ñaanal nag.
Waaw, dañu ñaanal man war ma ñaanal.
ñaan Non, ñaanal ma.
De ko ñaanal, Yàlla sàmm ko.
Non.
Yàlla sàmm.
Non, dañoo xaw a bokk mbalka nag.
Ndeysaan, macha Allah, waaw, Cheikh Ibrahima.
Macha Allah.
Waaw Cheikh, waaw, benn la.
Publicité sur RFM.
Soxla bu jam jaaxle jeex na, ndax Orange Money mooy kalpe bi leen di féete fépp. Xéewal am na ak Tic Tac daal. Dugal ci sa application, ñu lebal la lu tolloog 5000 francs ba 500 000 francs ci saa si. Tic Tac nag, jot si yomb na. Looy gën di jëfandikoo sa kalpe Orange Money, di gën a mën a jot ci prêt yi, lépp ci sa biir kalpe ci lu gaaw te wóor. Orange Money, kalpe bi la féete fépp. Offre Tic Tac bi, Orange Bank moo leen ko jagleel.
Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange Money.
Ñu ngi leen di jox dig daje ca Ndar, li ko dalee 18 ak 19 ci weerub novembre, ci terrain ISRA bu 5 waxtu ci ngoon jotee, ak ca Ndakaaru li ko dalee 20 fan jàpp 22 ci weerub novembre bu 5 waxtu ci ngoon jotee. Bu leen ko kenn nettali. Mbaalu jokkoo bi 77 437 89 11, 77 348 78 00. Jageen jëf.
Vous cherchez une formation qui vous ouvre de vraies opportunités. Vous voulez un métier sûr, concret et valorisant. Alors, bienvenue à Terralux Formation et Services. Ici, on apprend en pratiquant. Terralux, c'est l'école qui forme des professionnels du quotidien. Cuisinier, nounou professionnel, homme ou femme, agent d'entretien, femme de ménage, bartender, chauffeur, gouvernante, assistante de vie, majordome, concierge. Avec Terralux, vous aurez une formation complète avec des formateurs qualifiés, des stages pratiques et un accompagnement jusqu'à l'emploi. Oui, chez Terralux, on prépare votre réussite. Terralux, virage Ngor Almadies. Les inscriptions ont déjà démarré au 76 450 20 36. 76 450 20 36. Rejoignez Terralux et transformez votre savoir-faire en avenir solide. Terralux, la lumière de l'excellence africaine. Terralux, la formation qui change des vies.
Vous êtes bachelier, étudiant ou professionnel? À l'EPF Africa, chaque profil trouve sa voie vers l'excellence. Choisissez parmi nos quatre programmes et distinguez-vous. Classe préparatoire intégrée, diplôme d'ingénieur, licence et bachelor, master spécialisé. À EPF Africa, vous bénéficiez d'une formation d'excellence, d'une mobilité internationale exceptionnelle en France après la deuxième année dans nos différents programmes, d'un encadrement personnalisé, de véritables opportunités d'insertion professionnelle. Que vous soyez bachelier, étudiant ou professionnel, c'est le moment d'intégrer une école qui forme les leaders de demain. Les inscriptions pour la rentrée du mois de novembre sont ouvertes. Rendez-vous sur http:/epf.africa. Contactez-nous au 71 010 46 46 ou au 71 010 35 35.
RFM, bienvenue chez vous.
EPF Africa, construisez votre avenir aujourd'hui.
RFM, RFM, bienvenue chez vous.
Wax gis ngeen question bi ñu demee, Sénégal yëpp comprendre, le message est clair. Lu tax ñu téye Ousmane Sonko? Dañoo war a wàcc xeex pour libérer. Nañ wàcc xeex pour libérer. Lu tax? Parce que intérêt Sénégal ci moom la nekk. Li mu wax dégg nga, criminaliser homosexualité, ban homme politique ngeen dégg wax?
RFM, bienvenue chez vous.
Je dis man du ma wax ak politiciens yi. Par exemple, violence politique bi am, suñ ma interpellé, je dis j'ai rien à dire aux politiciens.
Crise sociétale.
Parce que ku ñàkk fulla ci sa bopp, surtout am ndaw nga xam ne société bi soxla na la, mais pas ci xeex ak xuloo, soxla la pour la construction de la nation. Yow amoo benn fulla sa bopp lu dul benn politicien boo xam ne ci jamono ji mu lay yónni pour nga xeexal ko, moom doomam ma nga Canada wala États-Unis tëdd, nga dem di rey sa bopp ci loolu.
Ñooñu la ñu war a waxal tey. Man awma, je n'ai rien à dire aux politiciens.
Yaay, metti na nga nekk ndaw di daw pour tekki. Dama doon xeexal sama réew pour changement, mais li ma gis Sénégal doy na waar. Sama deret bi tuuru la amalul benn rendement. Yaay, bañal, bul nangu.
Allez, retour dans ce studio pour cette interview exclusive ak Mr Karim, parce que dañu bëgg a waxtaanee. Tàmbali woon nañu fu xóot man ak yow sànq, mais dama bëgg ñu génn foofu tuuti ci parcours bi. Mënu ma ko woon ñàkk a laal artiste bi, casquette yooyu. Mais Karim, aujourd'hui da nga commencé di porter ay combat, mais ay combat yoo xam ne ñu ci bëri dañuy toog souvent ñu ne ñun mais comprendre ñu Karim, mais ban combat lay xeex nii? Parce que tantôt dañu lay gis nga ànd ak ay opposants. Bu may fi may njëkkee mooy bi ñii fi nekk tey di ut réew mi, da nga àndoon ak ñoom. Yow nga jàppoon ni que sax ñoom dañ la fekk si combat boo xam ne nekk nga ci bu yàgg, parce que tout à l'heure yaa ngi wax waxu Y'en a marre, yaa ngi wax nitu dëgg, yaa ngi wax ay xeex yoo xam ne tàmbali woon nga ko. Nga gis kenn ku ñuy wax Ousmane Sonko. Yow personnellement, ma seetaan la nga ñuy invité ñun di ñu wax ni jàppale Ousmane Sonko sax ci jaamu Yàlla la bokk. Ñëw leen ñu gunge ko, ñëw leen. Quelques années plus tard, matul sax 2 ans, ma gis beneen version kanam bu Karim en face ce monsieur là moom bi mu ñu doon wax kii mooy bu baax bi. Mais à la fin de la journée, des gens même sur les réseaux dañuy dem di poser wu la question naan: mais Karim, yow est-ce que xam nga combat bi ngay xeex?
Karim lan lay xeex?
Lan lay xeex?
Mais en réalité dama lay wax Kals.
Waaw.
Xam nga yow lépp fekkee nga ko, macha Allah, Yàlla def na. Yow xam nga lépp yow, c'est-à-dire li xew. Man mën naa ne waxuma ko pour dara, mais d'ailleurs maa ngi big up sama copain Kopa, son martyr boobu noonu. Xam nga xam ni compilation bi nga war a génn di yàgg dara, di ngeen am aussi Red Black ci son wu xam nga digge bor la. Waaw, ñu noonu tey démb la waroon génn, mais dañuy xaar tuuti parce que dañ ko bu ko booleeg vidéo bi et tout. Xam naa ni gars yi nañ ci jot ci teaser bëgg yooyu. Am na beneen son aussi boo xam ne def nañ ko, y a d'autres MC yu ci nekk. Xam nga mu nekk ay compilation bi nga xamante ni collectif du peuple moo koy def. Gars yi nañ ko am incha Allah, ci fàttaliwaat askan wi, fàttaliwaat suñu njiit yi seen devoir ak seen i engagement. Mais xam nga boo seetee ci hip hop, man rappeurs yu bëri tey yu topp Ousmane Sonko, man maay first ki njëkk a taxaw imposer Ousmane Sonko ci biir milieu hip hop bi.
Yow?
Waaw, xam nga ndax yaa ngi koy bàyyi xel.
Waaw.
Man bi may def live ak Ousmane Sonko boobu, rappeurs yu bëri gëmuñu woon politique yi sax ngay wax ñu la, parce que au fait le rap, gars yi daawuñu jël ay position politique.
Waaw, dañ ko doon
Daawuñu taxaw, voilà, dañ ko doon éviter. Mais ñun li ma def man dafa nekk loo xamante ni benn rêve la, c'est-à-dire rêve mooy benn xeex, maanaam benn gént bu ñu doon gént ñun depuis très très longtemps, muy suñu gëm-gëm ci li ma la wax ne rap, pour man le rap mooy li Karison di wax naan rage buy exprimer à travers l'art. Léegi ma ne le rap musique la boo xamante ni maanaam day teewal ba peuple bi, musique la boo xamante ni ñi ñàkk lay teewal. Boo déggee ñu naan Xurum Xaq, xur mooy ci suuf, xàq mooy dëgg. Léegi xur comme mooy ci suuf, mooy ñi nekk ci suuf, xàq mooy seen dëgg, dëggu ñu nekk ci suuf mooy la voix des sans voix rek. Donc loolu moo nekkoon sax suñu étiquette, suñu cachet ci rap bi. Man sama tur rappeur Karim la musa nekk.
Mais est-ce que comprendre nga sama question?
Bu baax, damay ñëw si yow.
Ñëwal.
Si dama la xam, dama lay expliquer. Ne la nekk ci rap boobu noonu ak idéologie, principe rap boobu ñu nekkoon, loolu moo tax bi ñu gisee suñu rêve yi ñu doon rêve en tant que rappeur, di wax ay Thomas Sankara, di wax ay Patrice Lumumba, di wax kan mooy suñu président, yaa fa compilation Y'en a marre boobu, kan mooy suñu président, di wax ay Steve Biko, xam nga, di wax ay Johnny Lawrence, xam nga, ay nit yoo xam ni comme Lula bii nekk tey président Brésil, nga xam ni dafa ñëw falu, bi mu faloo après mu dem mandat, ñaari mandat jeex, muy dem, peuple bi jàppal ko ne da ngay ne ko dañ lay falaat.
Da ngay toogaat.
Yooyu genre yooyu quoi, nga xam ni.
Ay références.
Merci, ay références. Sans boobu sax li ma la wax mooy ñun suñu rêve bi, rêve africain mooy xeex ba génn ci franc CFA, am suñu autonomie bopp, mooy xeex ba maanaam souverainisme. Li may wax mooy moom suñu bopp, nga xam dañ ko yàgg rêvé, discours Thomas Sankara, patriotisme, loolu rêve la bu ñu yàgg a xeex ci rap bi, di ko bind, di ko rap. Nga gis tey boo nee Rapadio, loolu nga doon gis ñu koy def. Rapadio sax avant mu koy man doon naa gis xumaan ci loolu la musa, loolu yooyu la musa prôné. Xam nga, donc idéologie yooyu noonu, xam nga, ñun loolu dañu ko mus a gëm. Léegi nag loolu principe yooyu ñu doon demee ci rap bi.
Da nga ko gisoon ci Sonko?
Non, loolu moo doon discours bi au fait.
Ci kan?
Ci Ousmane Sonko.
Au début.
Loolu moo doon discours bi.
Mais gëmoon nga ko?
Mais bu baax a baax, c'est-à-dire moom laa man du ma wax lu ma gëmul, ba du ma défendre lu ma gëmul.
Parce que souvent xam nga lu ñuy laaj mooy, man dama lay wax ah ce que les gens pensent. Te dama bëgg nga tontu ci loolu.
Non, damay tontu ci loolu.
C'est-à-dire que dañuy wax ni que, mais en réalité, est-ce que il y a pas un problème personnel entre Ousmane Sonko, lu ngeen jote ci suuf lu ñu yëgul?
Mais am na ñu ma wax loolu man ci Macky Sall.
Man nit mos na ma woon mais Karim, yow lan la la Macky Sall def? Xanaa da nga am problème.
Mais àndoo woon ak Macky Sall, Sonko nga àndal.
Waaw, d'accord, mais xam déglu, xam nga. Man dañ ma waa kër Macky Sall dañu doon wax naa man mais Karim, yow lan la la mag, lan moo tax nga bañ Macky Sall? Mais gars, man bañu ma kenn, man je suis musulman, mënu ma bañ nit. Mais Ousmane Sonko dafa ñëw fekk ma ma am benn rêve depuis jeune, nekk xale di ko rap, di ñafe, di taqale, di topp ay star, ay pas star, ay révolutionnaire africain, di gëstu, di rey sama bopp, di gëm affaire esclavage, ñu koy wax affaire révolution. Moom mu ñëw jël loolu ne ñun lii ngeen di xeex ni yéen, ñu mën nañ ko adapté def ko ci biir politique bi, mën nañ ko def ci système, ci institution yi. Ñëw, mais Ousmane Sonko dama ne benn moment suy wax sax for Thomas Sankara lay def ci ginnaaw. Fàtte nga lool?
Waaw.
Ana for Thomas Sankara yi? Dafa réer. C'est loolu laa lay wax quoi, c'est-à-dire mooy idée bi nga xam ne dañu ko doon pour ñu loolu dafa fekk ñun ci loolu monde boobu la ñu fekk au fait. Mu ñëw ne man, mu ñëw ñu toog, mais man dama def interview ak moom.
Waaw, loolu laay wax ni.
Ñun ma laaj ko mu wax, te fekk na aussi ci diggante bi ñu xeex Imam Ndaw, xeexal Imam Ndaw ci wàllu diine charia, ba ñun ñu jël ligne ne ñun bu ñuy xeexal diine, bu ñuy xeex Sénégal, ñun charia lañ gëm. Mais dama doon wax ni wax naa ko ba tàyyi te ñoom duñ ko weddi ne Ousmane Sonko pour man.
Ñoom ñaan waa Pastef.
Mais bien sûr, man wax naan soo mu forox la rek. Xam nga bu ñu boo dee musulman, ñu tegal la service libre, tegal la gin, tegal la pastis, tegal la whisky, tegal la soomu forox, faaw nga naan, te obligé nga naan soomu forox bi. Man loolu dama ne Ousmane Sonko, au fait on est obligé de le prendre, soomu forox la.
Jël.
Man li ma gëm man du moom mooy régler problème yëpp, mais au moins dina arrêter hémorragie bi. Loolu yàgg naa ko wax, c'est-à-dire gars yi ñooy dem xoolu leen neex rek.
Léegi yow daal daf la nax.
Non, c'est-à-dire moom laa lay expliquer, c'est-à-dire moom laa expliquer. Xam nga Kals, il faut tamit, xam nga gars yi, koo gis mu naan ay non kii lan lay xeex rek, en fait il n'est pas de bonne foi, parce que ñoom ñoo la gën a xam ni man dama doon xeex.
Non, parce que mënuñu comprendre ce combat.
Non, mais ñoom comprendre nañ ko bu baax. Li ñu bëgg comprendre la ñuy comprendre, dañuy lijjanti seen bopp. Ñoom ñoo la gën a xam ne ñun ay principe lañ doon xeex, fonds politique lañ doon xeex. Ousmane Sonko ma dafa xaram, tey mu am fonds politique. Moo la gën a xam ne dafa ma waxoon, dañuy waxoon dañuy criminaliser homosexualité, ñu koy xeex ba tey. Man maa njëkk premier activiste sénégalais buy xeex góor jigéen Sénégal.
Dëgg la.
Ba ma nekkee rapport laa doon attaqué ay nit.
Dëgg la.
Di def ay affaires yu grave, di xeex góor jigéen.
Ba ci ay Sound.
Def sound yoo xam ne sound bi day durer presque 10 minutes, rapport yëpp di wax ci góor jigéen.
Dëgg la.
Man maa nekk premier activiste sénégalais bu taxaw sampu xeex, di xeex góor jigéen.
Mais reviens ci sa diggante.
Non, dama lay expliquer. Non, dañuy waxtaan rek.
Dañuy ñëw.
Créer rap, créer collectif non à l'homosexualité. Man c'est moom noonu la mel. Mais loolu nag ñun bu fekkee ni
Mais nag Karim, yaa ñu gëm la woon kooku de.
Waaw, mais li tax ma gëm ko, parce que xam nga man je suis musulman.
Parce que yow bu dee da nga bu dee yow Ousmane Sonko daf la nax, kon yow naxaale nga ñu bari.
Waaw, mais da ngay déglu nag ma wax la Kals. Xam nga Kals, il faut Sénégalais yi comprendre benn affaire.
Waaw.
Mooy man mooy baykat bi. Baykat bi moom yéeneem rek la am, jël gerteem, gas, suul ko, ji ko, di xaar Yàlla. Sooy dawal ci tali bi, oto di ñëw sa kaw, dara du la wax ni oto bii di ñëw du dal sa kaw. Rafet bu njott rafet nga am rek pour mën a jaar sa ligne. Non, il faut écouter aussi Kals, Kals, il faut nga déglu ma yeggal li ma.
Ànduma ci loolu, Karim.
Ok.
Parce que yow nii Ousmane Sonko di wax ñu koy déglu, mu convaincre la yow ba nga dem. Mais Karim, dafa am ñoo xam ne yow dañ lay déglu. Soo waxee, bu ñu dégloo dañ naan oh Karim li mu wax dëgg la. Doo politicien dajale woo démb, dégg nga nga wax ko ci benn plateau de la place, mais dafa am ay nit ñoo xam ne yow la ñuy déglu. Boo leen nee tey ci kanam tuuti nañu daje terrain Sacré-Cœur, dañuy ñëw. Am na ñoo xam ne génn nañ ci tali bi, rey seen bopp wala xeex tey wala def ci naka sudul noonu. Non, parce que dañ laa déglu moo tax ñu def ko. Moo tax yow, est-ce que yow war nga juum taxaw ni damaa juum? Wala dañ maa nax?
Mais kat mais Waaye léegi kan moo dul juum? Kan lañ dul nax? Demal nga ni, c'est-à-dire xam nga la moo gën a bon ci at nit du rëy. Man dama ko nangu, assumer ko. Ousmane Sonko m'a trompé, daf ma nax.
Mais amoo ci gàcce des fois?
Non, ça c'est calme, il faut nga bàyyi ma defal su ma développé li may wax.
Waaw, mais dama lay laaj.
Non, c'est que soo ma daggee nii wax bi fii bi may wax day jaxasoo. Moo tax ma foog nga may ma ma leeral.
Waaw,
Xam nga man xoolal, man nit ñi bu ñu ma toppee di ma topp ci dëgg lañ may toppee, ci gëm ni Karim li mu wax lu mu gëm la.
ñëwal.
Parce que damaa jàpp ni man ku ma jàkkaar loolu booy wax loo gëm nga may wax. Man loolu laa gëm, parce que dama man loolu ma yonent bi jàngal, te man yonent bi mooy sama référence. Man damay rafet jot ci ku ma jàkkaar loolu ba keroog may gis.
Ousmane Sonko nee na yonent bi mooy référence.
Waaw, mais Kals, boo may dagg nii, xam nga moom laa expliqué, dama Non, parce que si biir li may wax.
Dama lay laaj rek, Karim. Waaw.
Xam nga bu muy ci biir li may wax, soo ma daggee ba nga bàyyi damay jaxase. Li ma la bëgg wax mooy dama ni man li ma gëm, man Abdou Karim, mooy su ma jàkkaarloo Kals mu ne ma ah Karim, man day wax dëgg Yàlla lii laa gëm, damay gëm ni Kals loolu la gëm ba keroog may gis contraire bi.
Waaw, ñëwal.
Man du ma ñaaw njort ci nit. Du tere nag Sëñ Tuubaa dafa ni bu leen ñaaw njort, mais ñaw leen njort. Man nga ñaw njort mooy nga ñaw bàyyi xel. Man nangu naa loolu, mais une chose est claire, mooy amul ku dul nax Sénégal ci àdduna, amul ku dul juum. Mais da ngay nekk sa jabar sax, seeg moom ay at, fekk mi ngi lay nax te xamoo ko. Mais nit dee na, bu dee lay soog a xam jabaram, dund na ba dee te xamul jabaram. Est-ce que comprendre nga expliquer? C'est que kon amul ku ñu mënul nax si àdduna. Mais man dama nekk benn doomu Sénégal boo xam ne dama am samay ngëm-ngëm muy diine, am samay principe muy jub, jubal, dëggal. Man lu ma gëm la, xeex di ñafe, di teg ay mouvement nitu dëgg, di jàpp ni Sénégal dañ ko war a teg ci dëgg. Mais su ma gisee ku ñëw ne ma lii ngay wax yow, ma gis politique yëpp benn politique waxu ko, mu jël engagement yoo xam ne ñun moom lañ doon xeex, gis ñu politique bu ko engagé wu, Mais dama koy topp. Ma ne ku doon dem ci Yàlla dajeeg yonent bi, mais looy def? Parce que dafa taxaw jël ay engagement ne ma damay criminaliser homosexualité suma majorité Assemblée nationale. Fonds politique dafa xaram, nit ñi mënuñu fi nekk di feebar, di am ay jafe-jafe. Demal hôpital nga xool kii bi, plateau santé bi, nga dem nga xool boo duggee service d'urgence, nit ñi ni ñuy dee comme ay pigeons. Nga xam nit day am Sénégal, nit day am problème ordonnance sax, ragal naa ko wane wa ragal naa dem hôpital ndax ragal ordonnance ba dee. Jafe-jafe yi Sénégal yi dund, ñoo la kii am na 9 milliards, kii am na 11 milliards, ay fonds politique, mu ne dafa xaram. Musuma dégg ci histoire politique bu Sénégal.
Kenn musu la ko wax.
Mais ku ma wax ne ma lii caisse noire dafa xaram, mais su fekkee ne yow da ngay xeex pour sa askan, nit ñëw ne la: ah mais man day suñu ma joxee lii, man dinaa def lii ngeen xam mu ngeen di wax, mais soo ay kooku doo ko jàppale.
Waaw, d'accord naa.
Defuma ko pour kenn, dama ko def pour le peuple sénégalais. Te la preuve, bi mu toogee defu ko, gis nga ni ma def ak moom. Léegi nag, ndax dama am problème personnel ak Ousmane Sonko, loolu wax bu yàqu la. Mais lenn moom xam naa ko quoi, mooy saa bu ma doxee tuuti si gi xool Ousmane Sonko mu toog ci pouvoir bi, ma gis leen ñoom ñu sol ay costume yu rafet, yor ay 4x4, seen lex yi toll nii, sama xel day dem ci doomu jàmbur yi dee tëdd ci bàmmeel yi. Seede Yàlla, sama xel day dem ci Cheikh Wade, nga xam ni dama dem di ci dëj.
Mais Karim, la ñu war a sol ay sagar?
Non, waxuma sagar, xam nga. Xam nga.
Mais damay laaj.
Ok.
Pouvoir. On sait pouvoir rime avec quoi?
Waaw, léegi.
Confort bi.
Ok.
Oto yi, loolu moom xam naa ci pouvoir la.
Ok, man dama sol ay sagar.
Déedéet.
Avant ñoom dañu doon sol ay sagar.
Déedéet.
Macky Sall da doon sol ay sagar.
Déedéet.
Kon il faut gars yi xam nga moo laa ne la loolu ay waxu waa Pastef la rek. Kals, man mii Kals, affaire yu nice laay sol. Ñoom daaxuñu ma sol, c'est-à-dire en réalité li ma bëgg wax mooy. Man Non, daaxuñu ñu ko.
Mais ñii moom ñoo la dàq sax.
Ëpp nañ ma xaalis waaw, mais sol sa moom daaxuñu ko. Tamit yow gisoo gars yi di nduróole daal mel ni ay njulli, ñun yooyu duñu solo noonu, daaxuñu solo. Déggul, dafa xam laa la bëgg, dama ne la. C'est-à-dire man li ma la bëgg wax, man nga comprendre ko, mooy principe bu xeex bi, idéologie bi taxoon ñu fal ko, li mu jëloon engagement ne da koy def pour sauver ce pays là, nga xam ne dund nañ ko Abdoulaye ak Senghor, dund ko ak Abdoulaye Wade, ak kii ak Abdou Diouf, dund ko ak Abdoulaye Wade, dund ko ak Macky Sall, mooy maanaam justice bu indépendantul, mooy arrestation yu abusive, mooy ay offense au chef de l'État, président bi mel ni buur, ay maanaam moom mu ñëw, ñun ñu ne lii, ñun lii il faut mu dañ.
Foogoo ko woon ci ñoom.
Mais ñoom bu ñu ñëwee sax dafa gën a yées, te pourtant 87 personnes ñoo dee. Man dama doon toog nii def live ne gars yi génn leen, nañu wàcc, Ousmane Sonko dañ ko war a bàyyi, bu kenn des. Mais boo Cheikh Wade bi mu décédé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais mu dem si dëj bi, loolu chaque fois ma wax ko, dama dem si dëj bi ci saa si bi ma demee fekk waa këram ñëpp toog.
Da nga sentir ni am nga ci wàll.
Non, mais dañ ma ko wax indirectement si biir dëj bi boobu gën a dee.
Oh waaw, soxal na.
Ne ma kii pourtant fii la toog, mooy tailleur la, nañ ñu ne ma tailleur la, moo doon ñaw drapeau bi mu yoroon di ko brandir nii ba bal bi dal ko.
Moo ko ñëw.
Moo ko ñaw, pourtant fii la toogoon di seetaan sa vidéo.
Oh.
Mais loolu mooy am nga ci wàll.
Waaw, am nga ci wàll.
C'est-à-dire léegi loolu, mais responsabilité boobu noonu ak conscience boobu su ma ko amee, mais devoir la ma jàkkaarloog ñi fi toog.
Waaw, dëgg it.
C'est-à-dire man dama benn àq Sénégalais yi. Mais pour yow dafa ma neex nii rek ma toog naan baal leen ma àq, baal leen ma àq. Non.
Dinaa ñëw ci baal leen ma àq boobu.
Non.
Alors mo dama bëgg ma moo justement ñi ngi ak Karim. Beaucoup de questions defe naa mi ngi tombé parce que waxtaan wi moo ko laaj ak Karim. Voilà.
Bien sûr, xam naa du ñàkk sax après dina ñëw ci réaction yenn nit yi ak seen ay série de questions sur les réseaux. Mais man damay wax ni ñoom projet la ñu wax ni tey Ousmane Sonko ak waa Pastef projet lañ leen tegal, ngeen gëm ko. Ñu dem ba ci biir gis Karim moom gëmatul projet boobu, alors que ci diir bu gàtt ñoom lañ fi toog. Bu weesoo criminalisation bu góor jigéen bi ak yenn yi ngi fi lim léegi, yan ñooy les vraies raisons yi nga xam ne tey Karim tax na mu ne ñii dama leen di bàyyi, da nga gëmatul projet bi?
Parce que des fois ñu ne yooyu dafa ñaar yi muy wax noonu dafa xaw a ndaw.
Wala da nga jàpp Bien sûr.
Est-ce que moo tax ma ne est-ce que amul problème personnel?
Parce projet boo xam ni dañu ko teg, man pour man projet tey pour mu aboutir, c'est à long terme.
Oui.
Donc tey ci diire bu gàtt bu ñu gisee Karim bàyyi leen, lan mooy les vraies raisons?
Vraies raisons.
Ak est-ce que def ngeen table ronde tey jii, parce que leen ñëpp yéen a àndoon ci li ngeen doon xeex, est-ce que tey Karim toog na ak ñoom ne leen lii ak lii d'accord ma ci, parce que defe naa ni tey Karim tolloon na foo xam ni tey waroon na mën a am loolu si ñoom.
Balaa muy jëm kaw. Justement.
Waaw, am nga tamit gars yi souvent da ngay dégg ñuy wax, man damay wax souvent ma ne gars yi boo gisee ñuy wax yenn wax yi, li ci ëpp mu nekk ay questions yu ñuy posé, man damay ñëw di leen leeral ne leen ma waxaat ko encore, bu fekkee dañ ko bëgg jàppee problème personnel, man mënuma def problème mu Sénégal sama problème personnel, mënul nekk. Man li ma tax may xeex mooy pour Sénégal nekk dëkk boo xam dëkk bu mucc ayib la. Man da nga ma promettre, man dama doon xeex bien avant, depuis 2019 maa ngi taxaw nekk ci lépp loo xam ne day sensibiliser, nekk ci société civile bi. Y'en a marre ñëw 2011 ma bokk si di xeex, créer mouvement tuddee ko Nitu Dëgg, di dox di xeex ba nit ñëw ne ma li ngay xeex nii ñun mën nañ ko def ci société, ci biir institution yi. Ma topp ko. Léegi nag ndax projet bi Non, yow projet la gars yi waxoon. Après projet bi daf ñu waxoon, xam nga lu ñu waxoon? Ne FMI ak Banque mondiale développé wul benn réew. Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na zircon, am na uranium, am na fer, am na thorium, am na tourbe, am na Sénégal am na lu ne.
Ci discours boobu nga àndoon ci yow.
Non, Sénégal am na richesse yoo xamante ni fii li fi ne ci géej gi ak jéeri ji, li fi ne ci richesse, ci pétrole beeg yooyu, ci gaz bi, ñoom dañoo waxoon ne bu ñu répartition yi rek, bu ñu ko defee, ñu négocier, renégocier contrat yi rek, Sénégal, waxuma la sax ay kii de, mais képp ku liggéeyul sax di nga am, mën nga am 80 000 francs. Chômeur yi mën na am 80 000 francs.
Ñoom ci li ñu waxoon.
Loolu la ñu waxoon.
Te nga àndoon ak ñoom.
Waaw, dañ ma waxoon ni ma ñoom arrivé au pouvoir bu ku ak livre solution, idées yi nekkoon ci livre solution bi yëpp, nga xam ni demoon nañ ci sax ba même les ouvriers yi nga xam dañoon teg ci biti, amuñu, dañ koy formel, secteur informel bi dañuy fexe mu formel ba nga xam ñoom les ouvriers sax dañuy am retraite.
Yow gisoon nga projet boobu?
Mais bien sûr.
Pourtant yow da nga toog ni projet bi amul.
Waaw, mais parce que amul, parce que bi ñu toogee laa xam ni amul.
Non, mais yow nee nga gisoon nga projet bi.
Non, déglu, c'est que
Karim, dañuy waxtaan de. Dama ne, dama la laaj ne la ndax gisoon nga projet bi, nga ne ma waaw.
Mais gis nga projet mooy lan? Xanaa liiroo livre solution?
Waaw, mais yow toog toog nga ci télé ne projet bi amul.
Mais livre solution laa lire Mais lu tax ma ne amul? Parce que ñoom bi ñu toogee defuñ ko. Loolu laay wax. Li ñu waxoon nag li ñuy def bokkul. Su amoon dañ koy dérouler. Loolu laay wax au fait. Li tax ma ne amul mooy dañ ne projet la. Projet bi livre solution, ñoom solution la ñu indi. Ñu lire ko, idéologie yi ci nekkoon, ñun dañ ci àndoon. Li ma lay wax ni yëpp ci projet bi la bokkoon. Non, bi ñu toogee defuñ ko, ñu ngi nii di topp ci ginnaaw FMI di daw. Kon ana li ñu waxoon ci Sénégal ak FMI, ak taxaw carrément ne ONG yi, FMI, Banque mondiale ak FMI yi ngay gis ni yëpp amuñu, mënuñu servir benn dëkk. Dëkk bu nekk langaamu ci ñoom, duñ def loo def lu dul nekk ci ay bor. Macky Sall lépp naa leba leba leb bu dugg ci eurobond bi. Mais loolu lañ doon wax. Léegi yow loolu boo ñëwee nga ñëw topp yow, léegi yow bu la FMI nee sax ndax yéen a ngi ci jàmm sax, da ngeen di fecc def ko baal. FMI tontu nañu, faale nañu. Te Macky Sall sax au moins moom doon na jaay tubaab bi benn tuuti élégance sax. Nga ñëw rëpp yow carrément, te yow da nga ne woon da ngay déplacé wu ci loolu. Yow da nga ne woon da ñuy jëlee ci franc CFA, ñu ñëw am suñu monnaie bopp. Yow da nga woon da ngay criminaliser homosexualité. Yow da nga waxoon da ngay def réforme ci justice bi, bàyyi di siéger au conseil de la magistrature. Gain ñun waxuñu na Sénégal sotti ci 2 ans, waxuñu loolu de, mais dañ ne li nga téye am ci majorité 130 députés, xanaa mën na tax nga def ay réforme. Nga ñëw yokk budget Assemblée nationale, da nga doon kaas naan Assemblée nationale Macky Sall dafa yokk budget.
C'est que des fois.
Non, c'est il faut c'est Kals, xam nga li may wax man dafa leer. Fi ñaar moo fi nekk: soit nga bañ ko dégg, mais liñ ma diggoon soxlawul 50 ans wala 3 ans, 4 ans pour ñu def ko. Réforme rek, modifier texte yi, loolu yomb na.
Genre rupture bi.
Mais da nga fi gis rupture yow? Mais qu'est-ce qui les empêche? Lan moo leen empêché ñoom?
Rupture amul.
Mais foo gis rupture? Fan nga gis rupture, Kals? Wax ma rek. Man bi Ousmane Sonko di njëkk a génn, bi mu toogee ci pouvoir Xam nga lan fan laa commencé jàppanteeg?
Wàññi train de vie de l'état bi nag.
Foo gis train de vie état bu ñu wàññi? Train de vie état bu ñu Ousmane Sonko d'abord, moom mi nga xam moo fi nekk, moom ñuy wax ak moom ne ko pour mu def déclaration de patrimoine am rek, pour mu publier ko rek, loolu problème la. Ba léegi gars yi publier ñu déclaration patrimoine.
Mais loolu est-ce que yow yaa ko war a wax? Yow yaa ko laaj de.
Mais xoolal léegi, yaa ngi may laaj ndax man maa ko war a wax.
Waaw.
Te man ma taxaw yuuxu ba son doomu yaa mu diggante dee, mu tëdd ci ay ma nekk sénégalais comme ñëpp, may xeex comme ñëpp, xeexal ko, xeexal Sénégal comme ñëpp, parce que xeexalu ma ko, Sénégal laa doon xeexal.
Waaye Karim, Yow mi daan gis Sonko di toog ak moom, di def ak moom ay live.
Waaw.
Li ngay wax ci kaw, lu tax jéemoo ko wax di gisanteeg moom wax?
Mais lu tax ma wax ko ak moom ci kaw, ñu ànd, ma koy wax ci kaw, mu koy wax, ma koy wax, mooy tàccu. Après moom mu falu, ma wax ko wax ci suuf, pour lan? Muy xaar ma wax ko pour lan?
Mais bu
C'est-à-dire xam nga Sénégal tamit, ñun des fois Sénégal des fois aussi da ngay gis ay affaires yoo xam da nga naan man je comprends pas quoi. Parce que en réalité, est-ce que waroon nañ yegg foofu ñun ak koo xamante ni da nga taxaw ne man wuy jiwuma, justice bi baaxul, dañ koy instrumentaliser, dañ ma bëgg a lor, ñun ñëpp ñu wàcc ci mbedd bi ne génn leen ñu xeex, ñu sauver ki nga xamante ni day sauver Sénégal. Mais yow nga dem ba toog ci pouvoir bi, nga fàtte loolu yëpp. Après ñu ne non, demal ci suuf waxtaan ak moom, pour lan?
Bon.
Lu tax ñu koy wax ci suuf?
Mais est-ce que c'est pas trop tôt tey jii nii nga génn?
Mais yow déggul ma la wax na yow.
Temps de grâce.
Dama ne la man bu ma toogee ci gouvernement boo xam ne am nga possibilité criminaliser homosexualité, Assemblée nationale lu ne ñu ngi fay def modification règlement intérieur rek, dugal ay abrogation, lu ne ñu ngi koy def foofu, te lu leen tere criminaliser homosexualité?
Pareeguñ, ñu ngi ci liggéey nee nañ.
Liggéey ban la? Ñaata, xam nga ñaata proposition de loi moo nekk ci table kii Assemblée nationale? Président Assemblée nationale, lu tax waxuñu si? Est-ce que dégg nga kenn ci ñoom ko prononcé wu ci loolu foofu ak engagement yi ñu ci jëloon yëpp ak ñun lu ñu daj ci xeex bi yëpp?
Karim, dama bëgg a ñëw Waaw, dama bëgg a ñëw ci benn affaire.
Mais tamit bu leen ñëw bëgg fàtte loolu aussi. Et sinon Wose, maa lay bëggee, sama coiffeur bi Wose, maa lay ziar depuis bopp, maa lay ziar bu baax a baax a baax.
Sa attaque yi, des fois dafay metti quoi. Lu tax ma ni Lu tax ma ni c'est personnel, soo demee ba ay tudd ay dàll yuy nuroo, vraiment des choses yoo xam ne peut-être Waaw, non, baal ma ñëw nag, da nga may déglu yow it.
Waaw, yan attaque? Non, non. Allez-y, allez-y.
Ay dàll yu nuroo, ay affaire, dañ naan non, mais waa ji ci ay détails la nekk.
Ci sama copain. Ah, détail.
Ba muy permettre sax tey yenn chroniqueurs yi wala yenn analyse politique yi nga xam ne xëy na ci ñoom la ñuy nekk, dañuy see dem sax yow ba di la foowee à la limite, dañ naan mais est-ce que Karim sax Soxorewul ñii li ñu toog ci nguur gi? Est-ce que yéene na leen ko?
C'est-à-dire Kals, dafa am détail yoo xam yow li nga wax nii mooy détail.
Waaw. Non, du détail de.
Mais donc Kals, déglu, déglu Kals, xam nga.
Yow, tu sais que man je te suis.
Non, déglu, xam nga ñun Kals ci biir waxtaan Waaw, léegi Kals, ñun ci biir détail, ci biir wax ji day am ay mbalak rek.
Li ma la wax nii xam naa ko. Waaw. Ok.
Xam nga yow mbalak, ñun mbalak mënul ñàkk ci communication bi tamit. Mais bu leen neexee sax nañ sol lu leen neex du faral. Mais des fois xam nga li nga ma ne la ñoo nga kaañ ma, ma lay kaañ, nga ma wax man la dàquñu ma solo, nga may kaañoon ma non ñoo la dàq solo, ma ne la xaalis lañ ma ëpp.
Ay sañsekat lañ de.
Waaw, foofu laa lay waxee sax, loolu mbalak la, ay mbalak la, mais loolu c'est pas important.
Ñoom dañ mën sañse.
Mais kan xam nga yow man damay mbalak rek. Mais en réalité communication bi tamit des fois day laaj, xam nga, ñu xam ni au fait fii amul lu maanaam li ñuy expliquer yëpp. Après tout non, metti na sax ndax ay nit ñoo dee quoi, c'est sérieux quand même.
Du lu metti. Ah, très sérieux,
Comprendre pour jot ci Sénégal. Donc kon ñoom mënuñu jot ci réew mi ba noppi après ñëw mel ni lañ waxoon ak Sénégalais yi mais dañ ko fàtte wala mënul nekk. Ñu ne ñoom dañoo ñëw fekk fa ay réalité, y en a qui disent ça, te ñoom amul kenn ci ñoom ku taxaw jël engagement taxaw ne ñun maanaam mun maanaam li ñu fekk ci réew bi lañ waxoon mënuñu koo def. Dégguma kenn ci ñoom def ko wax ko. Léegi nag yooyu mënul am ba pare peut-être xam nga les gars yi comme gars yi ñoom ils sont l'avocat du diable, dañuy défendre lépp. Mais man li ma gëm, man dama gëm ni révolution mën na am. Man dama gëm ni rupture mën na am. Mi ngi commencé d'abord ci yow mi nga xam ne yow yaa jiite, yow nga commencé ko ci sa comportement, ci sa doxalin, ci sa waxin, ci sa nekkin, parce que askan wi nga xam ne ñoo la fal, 95% askan wi amuñu doole, yow nga bëgg ñëw nekk milliardaire seen kaw, loolu ñun dañ ko doon xeex.
Dafay metti, waaw.
Loolu lañ ko doon xeex.
Dëgg la.
Moom laa la wax ci santé Sénégal, xoolal njàngum Sénégal. Sénégal mooy dëkk boo xam ba léegi mi nga am ay abri provisoire.
Waaw.
Te loolu dañ ci sonaloon Macky Sall. Est-ce que kon war nañ fi am ay fonds politique 9 milliards ak 11 8 11 milliards?
Du looy nangu, mais ci seen acte ñoom yi ñuy posé. Yow souvent dama la dégg démb nga ni li ñuy def bëgguñu mu am coloration politique. Pourtant ñoom ay politique lañu. Tey dañu woote meeting. Mais Karim, bu fekkee ñoom lu ñu bëgg a def, yow tam nga bëgg a def lu mel noonu ca wàll ga, est-ce que yow finalement doo mujjee di def politique te doo ko yëg? Je m'explique. Bu fekkee dañu woote tey par exemple lu mel ni Terra meeting, yow nga bëgg ni askan wi nga xam ne jàpp nañ ni dëkk bi dafa metti, génn leen, wane leen seen naqar, ñëw leen. Ba tey sax mu dem ba am ay mbir yu am ci sa diggante yow ak ñi nga xam ne xëy na ñu jàpp nañ yéen a bokkoon camp, te tey nga ciy xëy dem ba léegi di ci leeral. Est-ce que ñoom finalement ak ñoom xëcc ñu leen ñoom ci seen camp bi ñu nekk, maanaam yëfu politiciens yi ñuy def, ñu woote Terra meeting, yow nga ni da ngay woote fële?
Gis nga Kals.
Waaw.
Kals, gis nga politique.
Waaw.
Si tu fais pas la politique, la politique te fait.
Donc tu fais de la politique.
Non, déglu, c'est que Kals, il faut pas nga accélérer sama xel ba ñuy déglu duñ comprendre.
Yaa ngi def politique.
Déglu rek.
Waa ca.
Yonent bi da doon politique. Politique étymologiquement c'est Mais ah, mais xam nga mënoo ma wax aussi nga bëgg li nga dégg ma nga bëgg dégg.
Bul ma yóbbu foofu waay. Boo yóbboo foofu
Kals, Kals, bul yàq émission bi. Parce que mënoo, non, mënoo ma invité ba pare nga bëgg li nga bëgg dégg ma wax la ko, da may bàyyi ma développé li may wax.
Mais y a la politique et la politique politicienne.
Il faut ma laisser Mais moom laay wax, mais foog ma yeggali wax ci. Su ma ko yeggaliwul du ngeen xam lu may wax.
Ñëwal.
Xam nga, donc il faut, xam nga affaire yi tamit il faut tamit ñuy dégloonte. Dama ne la ñun yonent bi da doon politique. Parce que politique dafa am ñaar, dafa am politique prophétie ak politique machiavélique. Ñii dañuy politique di ko jëmale ci seen bopp, ñii di politique di ko jëmale seen askan. Mais étymologiquement politique li ko tax a jóg c'est servir, defar. Man Abdou Karim wax naa ko fii ne man soxloo bu bëgguma nekk dara Sénégal. Bu dee am na lu ma bëgg nekk Sénégal, ma ne lenn lay doon, député la. Te li tax ma bëgg koo nekk mooy changer texte yi, defar constitution Sénégal.
Am majorité.
Su ma amul majorité damay démissionner, parce que pour man nekk Assemblée nationale te amoo majorité fayee ko xaalu askan wi rek la. Mais politique politique la, mais politique bi nga xam ne mooy jàpp askan wi di leen nax, toog ci pouvoir bi wala nga dem toog Assemblée nationale ñu lay fay, jox la passeport diplomatique, jo garantie la, di la faj, jox la logement, jox la véhicule 60 millions, yow mënoo def benn proposition de loi, mënoo jëriñ dara sa askan. Loolu sucé deretu askan wi la. Man loolu laa gëm te loolu am naa si droit.
Waaw.
Léegi nag politique, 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 après tout, mais yow politique sa avenir ngay teg ci loxo nit. Kals, attention ah, politiciens yi ngay gis ni ñun suñu avenir lañu jël teg ko seeni loxo. Tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mais mooy président Serigne Mountakha, yàlla na fi.
Waaw, dafa mel ni nag ndeysaan ja Diomaye nga gën a mën a accepter ko Sonko. Moo tax sànq ma naan la ndax problème bi du problème parce que yow même ci sa ay discours sax on sent que vraiment bu doon Diomaye rek y a pas de problème yéen ñaar.
Non, non, non. Non, non, non. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñoom ñaar boole naan ba boole tuur, tàqalewu ma leen. Diomaye moo taxaw waat bi mu waatee ñun ñu taxaw dañu votel Diomaye, ñu ne ñu Sonko mooy Déglu wax, déglu ma wax la tamit.
Mais Diomaye moo la gënal Sonko.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa la wax, président du Sénégal, ak Ousmane Sonko, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, amu ci kenn ku ma amal benn problème. Mais dama ne ñoom ñaar du ma leen tàqale. Man Sénégal yi ñuy def nii man nekkuma si de. Ñoom ñaar damay boole naan mbaa ma boole tuur, parce que Pastef la au fait, politique Pastef moo baaxul. Seen idéologie moo baaxul. L'homme pastefien, maanaam nitu Pastef moo baaxul, xalaatam moo baaxul, doxalinam moo respecté wul peuple sénégalais.
Et tu l'assumes.
Mais déggoo lu ma la wax, dama ne ñun képp kuy doomu Sénégal nga gis nit koo xam ne day wax ba ay nit dee, ay junni junni nit tëdd si kaso bi.
Mais Karim, boo nee Pastef ñi ngi ci boole dafa bari de.
Laisse-moi terminer. Man maa ne la Pastef Doomu aadama bu xool li Ousmane Sonko def fi yëpp, nga gis ñi fi xew yëpp ak fi ñu jaar yëpp, nga gis ñu dem jàpp Badara Gadiaga parce que dafa ni dafa parce que dafa wax quoi, dafa répété rek li nga xam ne Amadou Ba moo ko wax, ñu tëj ko ci kaso bi boobu ba léegi, yóbbu ko instruction. Nga gis ñu jàpp Abdou Nguer, koo xam ni tailleur la rek buy xeexal Sénégal di wax xalaatam, ñu tëj ko ci kaso bi ak fi ñu jaar yëpp. Mais ku ànd ak ñooñu, yow ko ku ànd ak ñooñu, mais yow da ngaa nekk ca la la neex. Sénégal ñoru la, te ku Sénégal ñorul waroo jiitu. Man loolu laa gëm.
Kon yow da nga jàpp ni président Ousmane wala premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye réeroo wuñu ci
Waaye ma ne la non, loolu sama new si, xaw ma ko, xaw ma mënu ma
Mais bu ma la déggee, dafay mel ni ñoom réeroo wuñu ci xew.
Loolu xaw ma si dara.
Ñu bëri jàpp nañ ni tey jii nii
Dara amu fa.
Loolu su ma ko waxee man. Man su ma waxee ni réeroo wuñu, damay wax lu ma xamul, xaw ma lu fa xew.
Mais moo nee na li nga wax
Non, pas réeroo ci ñoom ñaar seen, mais ci xew nii yi ngay wax nii, nga ne tey jii nii par exemple ñàkk Jigéen beeg yooyu.
Boole tuur wala boole naan.
Sama yoon nekkul si. Ma répété ko mu leer: diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, seen i querelle personnelle wala ay bëgg jiitu wala bëgg toog. Xam nga la mooy sama problème? Mooy sénégalais yi ne diix am lu ñu lekk, mooy sénégalais yi jàng bi mucc ayib, mooy ñi am problème mu jalis mën a faju, mooy Sénégal abri provisoire dañ, mooy dexu Sénégal 1800 kilomètres ñu mën a bay suñu ceeb, bay suñu bopp, gérer suñu mbayu bopp, mooy Sénégal am courant mucc ayib, mooy compteur oyofal bi nii dellu nekk oyofal di jóge ci diesel bi mu nekk léegi, mooy ndox mi ñu dindi ko ci loxoy tubaab yi, mooy sax mooy ñu wàññi carburant, dindi subvention yi nekkoon foofu, ñu dindi ko, ñu delluwaat ko fa, mooy ñu moom suñu bopp, am suñu yëfi bopp. Man loolu laa gëm. Man lijjantiwu ma ay Ousmane Sonko, Diomaye am nañ seen i querelle personnelle. Dama bëgg mu leer. Li ma gëm mooy du Pastef mooy libérer Sénégal, parce que wane nañ ko, respecté wuñu li ñu digge woon ak nit ñi, respecté wuñu institution yi, parce que président, premier ministre bu toog di attaquer président bi, ñooñu xamuñu lan mooy état, xamuñu ko, respecté wuñu ko. Premier ministre bu toog ne day woote teraa xam nga méga meeting pour wax nit ñi lan mooy état, problème mu état loolu.
Mais moom dafa woote en tant que président Pastef.
Xoolal, c'est que lii laa lay wax: boo toppee ay vidéo am, daan na taxaw ba taay di wax, di attaquer Macky Sall, naan est-ce que mën nañ tàqale président parti bi ak président
Ay waxam dafa waroo.
Day waroo. Te nag wax dëgg Yàlla, Sëñ Abdou Lahad nee na nit say waxi démb bu waroog sa jëfi tey, mu ne war nañ la xoolaat.
Karim, li ngay attaqué Ousmane Sonko dafa am man loo xam ne mën naa la ko reprocher wala mën nañ la ko laaj. Parce que yow da ngay taxaw ne Ousmane Sonko lii, ne président lii. Yow bi ñuy tàmbali dama ne la coow daf laa yàgg a topp. Barki Dembo Ndiaye rek la la ay nit di attaqué et très souvent damay gis ni doo ciy faral di répondre. Ca Y'en a marre, ca nitu dëgg ba tey ci rappel à l'ordre.
Maa la koy wax bi.
Tey bi nga yegsee, xam nga man hip-hopeur laa, damay dégg. Ba dégg dégguma rappel à l'ordre. Yow peuple bi rek ngay wax tey.
Waaw, parce que en fait wax naa la fii.
Waaw, Bàyyi,
Ok, allez-y, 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 allez-y. Non, pour man question.
Mais bàyyi ma ñëw.
Ñëwal, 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 ñëwal.
Xam nga Tey da nga jël rappel tege ko nee.
Nga ñëwal, waaw.
Peuple bi rek nga may wax. Problème am na fa. Zapata xam naa ko. Xam naa yeneen gars yi, xam naa ay kari ay nu mu tuddati, Red Black et autres. Mais dafa mel ni problème dafa ñëw rek juddu ci rappel à l'ordre rek, problème ñëw. Te problème bi prip ñu ne problème mu xaalis la. Tuuma yooyu ñu teg sa kaw.
Non.
Nit ñi di ko Tuuma am na de.
Waaw, d'accord, mais Waaw, yoo xam nga tuuma, waaw, tuuma.
Waaw.
Man gars yi yàgg nañ ma tuumal de.
Mais da nga war a leeral de.
Waaw, déglu, man dañ ma yàgg tuumal, mais maa ngi leeral.
Acca.
Mais dama ne, xam nga, ma ne man yàgg nañ ma tuumal man. Man dégg naa lu ne. Man Abdou Karim, dégg naa lu ne. Lu ne waxal nañ ma ko. Maanaam ñu ne Karim wasin na, comme li gars yi di wax, loolu laa déggagul. Ñu ne Karim daa gis mbaax. Loolu amul luñ ma waxalul man. Kon du guléet. Du guléet. Lenn lu leer laay wax à chaque fois. Ne dinaa fexe ba li ñu bëgg ñoom ñi nga xamante ni ñoom laay jàkkaarlool muy état, mën a intox, mën a infiltrer mouvement yi, disperser ko, saboter affaire yi. Naa fexe ba ñoom seen objectif bañ ko atteindre. Mooy ma bàyyi essentiel, dem nekk ci détail. Loolu laa du def. Li ñu bëgg mooy ma bàyyi leen ñoom, te du ma leen bàyyi. Parce que sama problème, man aw ma problème ak kenn.
Mais ñoom lu ci seen yoon ci lii?
Mais déggoon la, dama ne la li si seen yoon ci lii.
Waaw.
Yow kon xamoon dañuy infiltrer.
Non mais Karim, infiltré.
Waaw, weddil, comme yow xam nga lépp, da nga am ay RG.
Non, Weddiwuma de.
Waaw, kon da nga may déglu.
Non, weddiwuma, mais li ñu gis ci penc mi lañ mën a wax de. Yow boo ma ne dañ leen infiltré, ñun xam nga gisuñu ko.
Waaw, nga laaj ma, ma wax la.
Ñëwal.
Voilà, loolu laa expliqué. Dama ne xam nga yow journaliste nga wala boog da nga ci poser question.
Waaw.
Yow information yi ngay am mooy li ngay gis ci penc.
Animateur la.
Man su ma la tontoo, li ma la répondre mooy li ma dund man. Man maa nekk si terrain bi. Dañ ma infiltré depuis manifestation le 19, rappel à l'ordre bi, amatuñ jàmm, dañuy infiltré. Te Kalza, yaakaar naa musuma la fen.
Déedéet.
Ci lu laaxatu ak lu feeñ.
Déedéet.
Du dëgg.
Déedéet.
Waaw, dañuy infiltré. Bi ñu infiltré, diviser rappel à l'ordre bi, parce que Kalza RF kii nu mu tudd Kopa bu Pinal Gang moo créé rappel à l'ordre depuis 2023. Bi mu ko créé, dafa am ñu mu woo ñoo xam ñoom la doon àndal ñuy def seen rappel à l'ordre. Def nañ ko presque un an, 2 ans, si wuñu kenn xamul leen.
Biñ ma wooyee man ma ñëw bu fréquenté leen, ñëw ànd ak ñoom, ñu def ko collectif rappel à l'ordre du peuple. Bon, collectif rappel à l'ordre, mais ci la affaire bi Yàlla def ci barke. Ñun ñëpp ñu ànd di xeexal Sénégal.
Et ci yow sax lañ ko gën a xamee d'ailleurs.
Merci. Léegi bi ñu nekkee nag di réunion, dafa am ay nit yoo xam ne après suñu woote lañ ñëw. Bi ñu ñëwee, état def ci ñëwaale. Mais xam nga ni ñoom duñu ay cuune tamit. Xam nga ni fi mu ne nii ñoom xam nañ ni Karim moom kenn mënu ko téye. Ñoom xam nañ ko, xam nañ ni mënuñu ma téye. Xam nañ ko parce que Mais l'état du Sénégal, man dama la wax ma la Pastef xam nañ ni mënuñu ma téye, mënuñu ñu téye ñun.
Ñoom mooy ñan? Ñoom ñoo nekk ci ginnaaw.
suñu détermination. Mais yow tamit nañu waxante dëgg, dama ne la, xam nga la mooy problème bi?
Waaw.
Dañu ay am nit yu ay nit yu ñu yaatal, ñu dugg suñu biir, ndekete ñoom dañ leen a yónni. Te man loolu xam naa li ma lay wax.
Mais Karim, est-ce que mën nañu yónni par exemple bay yónni chroniqueurs yi wala yenn gars yi ma gis ci plateau yi ñu naan non, xaalis tout le temps moo leen di séparer?
Kon yow gisoo ni chronique, gisoo chroniqueurs yu bëree bëri yu nekk ci internet bi di wax yoo xam ni gars yi dañ leen di gis ci suuf? Yow gisoo loolu?
Déedéet.
Yow gisoo chroniqueurs yi taxaw nekk chroniqueur yi état amul? Kals, wax la Yàlla.
Non, damay laajte.
Dama lay laaj ndax mosoo gis chroniqueur bu nekk chroniqueur état? Mosoo ko gis?
Am na moom, am na.
Propagande yi xew nii ci internet bi yëpp yëpp pour lan la? Nañu waxante dëgg, seen problème mooy déstabiliser.
Ñooñu ñooy taxaw ne Karim Kon xaalis moo koy dugal ci
Mooy tas. Mais yow man xaalis su ma doon tax a kii naa fi du ma dem ànd ak Ousmane Sonko bu yàgg nekk député wala ma nekk PCA. Ñi ko nekk dañu maa ëppale lu ma xeex, lu ñu xeex. Du ma dem ànd ak pouvoir bi. Tey su ma bëggoon gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis ko.
Non, Mor Talla moom combat da doon combat ci
Non, yaay wax moo taala, man c'est un gars ci respect, dugguma ci détail yooyu. Dama ne la.
Ah non.
Boo xam non, xam nga su ma nekkee si essentiel wax bi ngay wiir yenn détails yi, dafa mel ni sabotage day niroo. Parce que Tudduma moo xalaat, dégg ma expliqué la.
Déedéet, dama lay laaj.
Tudduma, dama ni man Abdou Karim, man maa def choix ne man je suis avec le peuple, ànduma ak pouvoir. Te fii ba keroog penc bi Yàlla may war a may fekkee di dund.
Doo ànd ak pouvoir.
Pouvoir bu teg ku tegu ci pouvoir, ma dellu ànd ak askan wi. Loolu sama gëm-gëm la, samay principe la.
Am nga ci droit.
Ma ne kon su fekkee ni xaalis moo tax, mais sama der mënuñu ko yàq ci xaalis. Xaalis bu doon xaalis kese moo tax, kon du ma fi nekk mais di rogo jeeru di dem ci ay parti politique. Pouvoir da ngay dem passeport diplomatique, am 4x4, mën nga ci am ñaar, am chauffeur, xam nga lu la am ci foo bëgg dem dem fa.
Te yooyu amoo ko nii.
Ma bàyyi ko fi dem di dem di dugg ci kër politiciens yi di wut xaalis. Mais kañ la xeex nekk utkaayu xaalis? Kañ? Mais man damaa jaaxle quoi.
Waa dëgg dëgg.
Yow nga war a dem, yow da nga ñi bëgg a xaalis, bëgg liggéey, nga xam dañoo bëgg, dañ doon xeex pour am dara. Bi nguur gi faloo, ñëpp gis nañ ni ñu doxalee, mais ñun dañoo wëlbatiku ànd ak askan wi. Donc boobu pour man loolu wax bu yàqu la, wax bu yàqu la. Li am solo xamal la mooy ñoom lii lañ bëgg. Bu ñu war a wax seen instant yi, maa yow xool temps bi ñu jëlee ci lii ñuy wax ni, te pourtant waroon nañ nekk ci instant yi ceeb bi ni muy wàññee ko, waroon nañ nekk ci courant bi ni muy wàññee ko.
Ñaan dina ko wàññi.
Waroon nañ nekk ci fongole bi, noo déggu rek fa fii ba fongole bi, presque transport bi ni mu demee foofu. Waroon nañ nekk ci taximan yi nga xamante ne dañ doon def déclaration pour manifester, ñu bañal leen ko, te pourtant c'est le droit le plus absolu. Waroon nañ wax ci manifestation bi war a am tey nii, waa ñaxtu dugal ko, ñu bañal leen ko, te loolu c'est le droit le plus absolu. Ba pare nangul ko Ousmane Sonko fële ne. Waroon nañu wax ci Ousmane Sonko 3 fan a ngi xaw ma 4 fan mu campé fenn foo xamante ni occupé ko ba pare dëgër pilo génne ñi nekkoon foofu yëpp doon passage permis ak ñi nga xam ne ñoo def ay di jàng oto di dawal, ñi nekkoon ci affaire permis yi, seen examen yëpp fa lañ ko doon defee, ñu arrêté liggéey ñooñu ñëpp pour benn nit moo war a ñëw def méga xaw ma terra meeting. Yooyu yëpp xaaral, noo déglu rek Kals, bu ma dagg. Loolu yëpp xew fi, waxuñ ko, ñu nekk ci ay non jël nga xaalis, jëloo xaalis, yaa def. Benn nit moo ñëw infiltré ñu, ñuy def suñu bi ñu defee manifestation le Non, du ma nekk, du ma wax tur, dama la wax dëgg rek quoi.
Kan la?
Nekkuma si ay détails.
Transparence lañu bëggoon de.
Ah, du ma wax tur Kals.
Waaw.
Dama ni Am na laa, c'est très simple, du ma nekk ci ay détails.
Waaw.
Ñëw nañ, infiltré nañ ñu, politiciens yi jël nañ xaalis, am ku ñu ko jox suñu biir, wax ñu ko, ñu ne kooku dellool xaalis bi, delloowu ko, mais ñu dàq ko mu dem di njëkkante di wax. Mais Kals, ñun newuñ ci ay caaxaan. Bu ñu nekkoon ci ay caaxaan, mais Kals, yow ku tëdd ci hôpital ñu fekk la fa ak ay millions ak passeport diplomatique ñu ni doo ko jël, nga bàyyi ba loolu weesu nga ñëw di dàq ji ay 3 millions, 2 millions. Mais ñi, mais qu'on réfléchisse quand même.
Waaw, dëgg la. Dëgg.
Amul sens quoi.
Dëgg du romb nopp.
Man mënu ma comprendre.
Moo.
Ma am possibilité nekk député, nekk PCA. Su ma bëggoon gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey, dama koy gis tey. Am possibilité dem sax nekk conseil présidentiel, mais defuma ko. Topp Ma def choix ne man damaa bëgg nekk ku jege askan wi, di xool fu may taxaw, di teg ay mouvement, am ay principes religieux yu may sàmm, di ko xeex.
Nga wan loolu yëpp ginnaaw.
Lu nekk fekkuñu si ba tey fi mu ne nii, ba à la minute kenn waxul ndax su ma génnee fii police du ma jàpp yóbbu ma, RG yi di ma topp fu nekk, ma nekk si ay jafe-jafe yu nekk di ko dund. Après ma taxaw naan damay xëccoo ay xel. Loolu ma dem xoolal par exemple comme Alioune Sall, par exemple Alioune Sall bu kii bu Rakku Macky Sall.
Seeti nga ko de. Waaw.
Xam nga Alioune Sall, dama ne Alioune Sall ñu dañ ko war a jégalu parce que dañoo taxaw Pastef, dañoo campagne Alioune Sall, yàq deram, ne Alioune Sall suñu 6 000 milliards xaw ma, yàq deram fépp, ne dafa jël pétrole Sénégal, dafa signé ay contrat ci Cosmos ak ay transaction Timis Corporation ak yooyu noonu. Ñun ñëpp, dëkk bi ñëpp naa Alioune Sall suñu 400 000. Loolu yàq na vie privée Alioune Sall ci digganteem ak grand frère bi, yàq na lu baree bari ci politique Alioune Sall. Ñoo ñu dem ba ñoom ñu toog ci pouvoir bi, ñuy téye Alioune Sall ci dafa am benn 1000 mètres carrés Almadies nga xam ne mooy 4 250 mètres carrés.
Mais ñu arrêté ko si loolu ba pare.
Bàyyi ko.
Toppee wuñ ko leneen quoi. Ma ne mais kon ñii ñun li ñu doon wax yëpp ndekete, mais dañ ko doon wax juste rek pour jot ci pouvoir.
Mais Karim, mbaa yëg.
Xaaral ma yeggal li may wax.
Waaw, dama bëgg tam ñu jàll ci.
Non mais waaw, mais il faut ma wax quand même, il faut ma leeral Sénégal.
Mais daf waaw, jawal gaaw.
Léegi ma ne mais Kals, Aliou Sall li ñu ko jiiñ ci Sénégal, ni ñu yàq deram ci Sénégal yëpp, ñu xëy ne dafa am 4 200 mètres carrés Almadies, moo tax ñu jàpp ko. Ma ne kon ñii en réalité amuñu dara lu ñu doon wax ci Aliou Sall loo xam dëgg.
Ay caaxaan la.
Ma ne nañ baalu ak Aliou Sall. Ma dem baalu ak Aliou Sall, seeti ko.
Sa baalu boobu laa bëgg a ñëw.
Jox ko loxo, xaaral, baalu ko ak jox ko loxo, seeti ko. Xam lu ñu wax si seeti bi? Ñu ne après Aliou Sall dafa ma jox ay millions, te Aliou Sall dama dem jox ko 5 t-shirt yi ñu doon jaay, fayu ko.
50 000.
Waaw, après la may soog bi ma waxee loolu ci plateau télé. Après Ci la may soog a fay.
ci la ko fay. Mais Karim.
Waaw.
Sa baalu national bi tamit.
Jéggalu pare gu ma de. Jéggalu international lay doon.
Moo taxawal fii kër gi tam am na ñoo ñu ci bokk de wala.
Vas-y nga def.
Kër gi moom, kër gi am na ñu ci bokk. Mais Karim, quelque part, tu n'as pas des regrets en mot? Bu fekkee yow da nga tooñ ay nit, xam nga baalu tam dafa jafe de.
Non, man jafewul si man, man julit la. Sénégalais ñoo am problème, man am problème yooyu.
Mais amoo Doo rus des fois?
Mais xam nga man, c'est que dama xam nga laa la expliquer. Xam nga rus mooy lan?
Doo am gàcce?
Lan gàcce?
Ci nga waxoon.
Non, gàcce moom Ousmane Non, parce que teg na ma ko ba pare.
Waxoon nga de, Karim. Gàcce gi.
Gàcce gi moom, parce que non, dama doon ñaan, dama leen doon ñaan ne leen sama gàcce gi gàttal leen ko, yi ñu koy guddal yéen a may rey.
Ah, am nga
Bi ñu daaxee 30 000 employés, licencié plus de 350 policiers. Comprendre nga, ñu toog di am problème mu courant. Nga xam ne bu dugalee 10 000 mu ne mes ne mes. Ñu toog ñëw taxe un, teg taxe 1 % ci, bàyyi fi TVA 18 % yi, yokkaat ci 1 %. C'est-à-dire échange nekk fi ba tey ak su mag sama ndijaay Guy Marius Sagna, li ñu fi wax yëpp ci France Dégage, nga xam ñoo ko sosandoo. Di nga wax ci, c'est-à-dire yooyu yëpp wàcc ci mbedd bi, xeex, xeexal ku nekk, xeexee nu ne.
Kon yow sa gàcce gi yaa ko gàttal nii.
Mais man ma non, maa ngi def lu ma mën de.
Mi ngi bëgg a gaaw.
Mais ci li ma nekk nii. Ci li ma nekk nii. Mooy taxaw temb pour le Sénégal, fàttaliwaat Sénégalais yi ne leen amuñu kenn ku ñuy fal.
Mais li nga mujjee wax la ñu déggul nag mooy Ousmane Sonko. Maa ko xool nii man Karim, te yow yaa xool Ousmane Sonko ànd ak moom de. Nga ni man maa xool Ousmane Sonko nii. Taxawal ko mu taxaw.
Ma xool.
Mu dëng, mu dëng taxaw. Ma def ko nu ne xool ko ba ko. Kon yow da nga bàyyi Ousmane Sonko.
Non, en réalité Pastef laay bëgg a wax. Xam nga personne morale u Pastef, xam nga il faut communication dafa laaj dégg. C'est pas la personne d'Ousmane Sonko qui importe, mais Pastef, personne morale u Pastef mooy Pastef, idéologie Pastef, waa Pastef ni ñu mel ak seen njiit, ni ñuy doxale seen politique, ñàkk kilifa, ñàkk respecté nit ñi, ñàkk respecté institution yi, ñàkk organisé wu, ñàkk sàmm seen kàddu ba pare am sañ-sañ ñu taxaw di défendre loolu. Mais loolu laa wax, ma ni ñooñu dama leen a xool ba leen.
Mais est-ce que fekk si woo leen tamit? Ndax tey bu ñu gisee Karim parfois mu toog si plateau yi, mais buy wax si waa Pastef aussi parfois dina utiliser yenn termes yoo xam ni day mel da leen fekk si Parce que suivre nañ la ci benn télé de la place, nga toog ne parti politique bi dañu ñàkk jom par exemple.
Comme yan? Comme yan? Mais xam nga ñàkk jom.
Des fois da leen di fekk si seen ay mots de.
Bien sûr.
Ay mots yu metti sax.
Léegi ma wax la benn affaire.
Ñëwal.
Xam nga ñàkk jom mooy lan?
Mooy lan?
Mooy ñàkk a jom.
Jom def dara.
Waaw, olof moom la baral noonu ne ñàkk jom, mais ñàkk a jom su nekkee saaga, mais kon ñun fu ñu jëm?
Mais est-ce que ñoom tamit ni nga expliqué ni ñoom mënuñu ko expliquer ci seen ay termes?
Yow dama ne yow dégg nga olof wala déggoo?
Moo dégg.
Li ma la wax olof la wala du olof?
Dégg naa la bu Dégg naa la bu baax.
Waaw, li nga may wax beneen terme wala dafa am yeneen ñaari olof. Dama ne la ñàkk jom mooy baatu ñàkk a jom, ñàkk ngaa jom sàcc lii, ñàkk ngaa jom wax lu dul dëgg, mooy foofu loolu olof baral def ko ñàkk jom.
Dëgg la.
Léegi yow da nga am beneen xam-xam booy wax si loolu, yow mi toog. C'est-à-dire loolu mooy problème mu Sénégal au fait. Li bu fekkee keneen dafa ñëw di wax beneen olof boo xam du loolu, mais nee ko li nga wax ni du dëgg. Man su fekkee li nga wax du dëgg, ne ma li nga wax du dëgg, demal nga laaj borom xam-xam yëpp. Ñàkk jom du saaga, mooy baatu ñàkk a jom. Man du ma saaga parce que mu ne damay xeexal diine di saaga. En réalité aw ma problème ak kenn. Sénégal mooy suñu priorité. Ñun politiciens yi ak ku mu ci mën a doon, duñ la bàyyi ngay taxaw ci kaw Sénégalais yi. Loolu mooy suñu priorité.
Lan moo waraloon sa ñaxtu bi tey contrecarrer président Ousmane Sonko?
Eh, am na sax ñu wax encore plus. Karim, am na ñoo xam ne nee nañ bu ñu la doon wax dëgg, dañ naan la sa woote tey bii, tegee ko nee ba jëmmi jamono.
Waaw, xam nga man woote tey
Parce que dégg naa ki kii woote nii, bu wootee ñëpp dañu war a xaar ba mu pare, ñeneen ñi woote.
Waaw, yow léegi yow seen i wax ñoom ngay wax. Yow seen yow dañ laa yóbbante ñoom.
Dama lay laaj. Yóbbante wuñ ma.
Waxi waa Pastef da ngay wax ni.
De li ma dégg laa la wax rek.
Waaw, mais mooy waxi waa Pastef rek. Li ñu fi waxi waa Pastef.
Waaw, tontu.
Te c'est normal nga nekkal leen fii, c'est tout à fait normal.
Ndax lan?
Mais dama lay, ah mais bien sûr, parce que il faut seen i wax, maa ngi wax te ñoom de kenn déggu leen.
Waaw, ñëwal.
C'est normal, mais dama la wax benn affaire bu leer nga xam ko. Xam kals mooy lan? Mooy réew mi bàyyi kenn moom ko. Sénégal ñëpp ko bokk. Sénégal manifester droit constitutionnel la. Man bi may woote ci tur bi ñu doon wootee, après ñun dañoo retirer suñu déclaration. Tey bisu tey bi nii waa ñaxtu national ñoo woote. Ñun bokkuñu ñaxtu national. Ñun collectif le peuple lañ bokk. Tey ñun woote wuñu. Est-ce que comprendre nga expliquer?
Collectif le peuple.
Waaw.
Rappel amatul de.
De man en tout cas ñun bokkatuñu rappel, bàyyi nañu rappel.
Officiellement.
Officiellement.
Yéen mooy ñan, yow ak kan?
Mais ñun ñi doon ci rappel à l'ordre du peuple.
Génn ngeen.
Léegi peuple bi lañ jël, bàyyi rappel à l'ordre bi, noppal leen. Ñun lu ñu soxla, ñu gën a soxla, ñu bàyyi ko ak yow. Affaire bi du ay nit.
Du ay question de ay tur, ay principe la. Moom laa wax keroog ne maa nga foroxal sax, bu ñu ko tuddoon nit ñi topp ñu, ndax ñun Sénégal la ñuy xeexal te nit ñi xam nañ ko. Xëccoowuñu ay tur.
Loolu dëgg la.
Xëy na sama frère Kal kii Kopa moo gëm ni moom li mu créé du ko bàyyee kenn. Ma ne ko ne comme collectif lañ créé, mën nga ci ñëw ci collectif bi, comme collectif rappel à l'ordre du peuple.
Rapidement, en une minute, ce problème ak waa ak Bougane Gueye Dany.
Non, amuñu problème, amuñu benn problème.
Lan la? Lu xew? Ah, génn nañu wax di.
Non, c'est-à-dire amuñu benn problème. Xam nga la mooy problème bi?
Waaw.
Mooy Ñun dañoo dem dugal benn déclaration.
Kon problème am na.
Soo ne xam nga, su ma nee xam la mooy problème, mooy wax ji quoi, lu waral wax ji. Mooy ñun dañoo dem dugal déclaration pour manifester. Avant ñuy dugal, man dama taxoon dañuy def soo dafa woote le 8, ñun dañuy woote le 8, parce que duñu bàyyi Ousmane Sonko chaque fois lu mu bëgg rek askan yëpp topp ko ci. Loolu dafa war a dañ, parce que jugutul pour Sénégal te loolu leer na. Parce que li ko war ak engagement am waroon ko def, defu ko boobu ba léegi. Kon waratuñ ko bàyyi muy doxal yeneen. Jot na Sénégalais yi jug na ko soo ay arrêté. Dañ ko bàyyi ak xew mi. Bàyyi nañ ko xew mi te du yoon. Loolu laa wax bi ma wootee si woote bi mu woote. Bougane aussi dafa woote ñaxtu national. Lat Diop ay nitam dañu woote woon ne dañuy manifester le 8 pour sa libération. Léegi ñun ñu dem seeti waa kër Lat Diop, ñaan leen, ñoom ñu bàyyi nañu dañu leen di fekk si. Ma dem seeti Bougane, waxtaan moom, mu ne aussi dañu leen di fekk si. Ñu dem tànn terrain Sacré-Cœur. Bi ñu ko tànnee, après man ma dem dugal déclaration. Bi mu dugalee déclaration le 29. Ñu dem après kuréel yi amoon, wax yu sew yi amoon noonu. Ma gis ni ñoom ndekete dañoo dugalaat ci suuf. Dañoo créé benn plateforme tuddee ko ñaxtu national. Dem dugalaat ci suuf beneen déclaration. Bi ma demee gis ni dugal nañ, ma ne naa daw gaaw retirer suñu bos balaa ñuy interdire manifestation.
Bien sûr, waaw.
Ndax ñaar bu duggee, préfet day am alibi Te malgré ça sax terewul préfet interdit na.
pour mën ko dindi. Mais loolu, est-ce que wàññiwul doole bi gars yi?
Non.
Parce que au début vraiment on était déterminé.
Non, ñun dañoo am bañ coloration politique. Xam nga, wax naa la ko fi, damaa dem seeti les serviteurs, seeti Barthélémy Dias, mooy Sénégal bu ñu bokk. Seeti Thierno Alassane Sall. Seeti taximaan yi, seeti Jakarta amaan yi, seeti ñëpp, ne leen bisu le 8 bi bis la boo xam ne bisu peuple Sénégal bi. Dañ ko bàyyi ci benn coloration politique. Na ñëpp génn ñu taxaw, Sénégalais yi ñaxtu. Ñu ne ma ok. Léegi bu ma ñëwee gis affaire yi am tournure coloration politique, man sama devoir la, man suñu devoir la, ñun ñu delloowaat ci ñi nga waxoon ne leen léegi nag wax dëgg Yàlla ñun retiré nañ suñu bos, mais ñëw leen wuy si Bougane ak ñaxtu national. Comme ça ñooñu bañ a am surprise. Parce que bugguma ñu leen xii est-ce que Bougane fay ko sax mu dajale politiciens yi nax leen ñu ñëw taxaw. Après benn politique di ci bénéficier.
Mais woote bi day am ba tey.
Non, loolu man dama ñun dañoo retiré suñu bos, man woowuma kenn.
Mais di nga dem ca woote ba.
Demuma.
Tey?
Waaw, demuma.
Demoo terrain Sacré-Cœur?
Déedéet. Demuma terrain Sacré-Cœur.
Mais lu tax doo dem?
Mais parce que c'est interdit, te préfet li mu wax dafa ne changer leen lieu.
Mais Karim, yow ñaata yoon lañ daan interdit dara nga dem?
Mais bokkul, bokkul.
Ñaata yoon lañ la daan tere dara nga dem?
Mais bokkul.
Mais tey ñu ne interdit nañ ko, nga ni demoo.
Combat bu nekk du interdiction bi kese de. Préfet dafa ne ngeen changer lieu.
Kon tey yow foo jëm ngoon gi?
Non, c'est-à-dire fi ma jëm ngoon gi yoonu kenn nekku si. Façon ñun li ñuy préparé dañ ko teg, nga xool ba bañ toll si xeex bi. Bu tollee ci ñu interdit ñu dal seen kaw, ñu taxaw imposer suñu bopp. Bu ñu ci tollee dinañ ko def, tollaguñ foofu.
Kon tey on peut dire que ñaxtu national bi échec lay doon.
Non, lu tax muy nekk échec?
Ah, yaa taxaw ne woowoo kenn.
Mais parce que Waaw, xam lu tax ma wax ko?
te demoo.
Ah, parce que damaa dugal déclaration, ñu dugalaat déclaration, mooy def le tout pour sauver jour bi.
Non Karim, yaa am
C'est que Kals, yow Kals, dafa mel ni da nga bëgg.
Non, maa ngi lay dégg bu baax.
Non Non, mais dafa mel ni yow bëggoo nit ñi comprendre li ma tax a jóg, parce que bëggoo ma déglu si li may wax sérieusement. Ah, damay wax sérieusement, je suis sérieux. Ah, parce que dama ne ñun dañoo dem dugal déclaration. Bi ñu dugalee déclaration, ñoom ñu dugalaat déclaration si suuf. Dafa am ay nit yu taxaw jiiñ ma corrompu, ne Lat Diop dafa maa jox xaalis ay millions yu baree bari moo tax ma koy xeexal, ne Alioune Sall dafa ma jox ay millions yi millions, ne man damay dem di politiciens yi di dajale xaalis. Ñooñu ñoom dañoo jël xaalis, ñu dàq leen, ñoom ñu dem créer yooyu. Ñoom ñi ma àndaloon muy Bougane Gueye Dany ak ñooñu ñu àndaloon di xeex, ñooñu dem ci suuf ànd ak ñooñu dem dugal beneen déclaration suñu kaw.
Ah, nga taxawee ne.
Mais man ma leen ni man, mais Kals, man, mais man du ma taxaw xeexal Sénégal ba fi ma toll nii, ay nit di yàq sama der, may ko di ànd ak ñoom.
Waaw, dëgg it.
Du ma ko def.
On est waaw, d'accord naa.
Mais tey yéen ñi nga xam ni tey Activistes yi, waxtu bi jeex na, oh là là.
Waxtu bi jeex na.
Bëggoon naa ñëw ci voilà, parce que dama gis ne ñoom ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy les politiciens yi fi nekk ak yéen activistes yi, bu ñu demee ba ngeen ne li fi nekk baaxul, tey yéen mënoo leen déggoo ci seen biir, est-ce que tey xel mën na dal?
Non, xam nga la mooy mënuñu déggoo suñu biir. Mooy dafa am loo xamante ni na gars yi nañ sincère. Kals, ñàkk sincérité moo tareel Sénégal.
Moo ñu andi fii, waaw.
Mais nañ sincère ak peuple sénégalais.
Waaw, mu jeex. Mais Karim, kontaan naa trop ci ñëw bi nga wuy si.
Dinañ Kals.
Waaw.
Dinañ teg ay affaire collectif le peuple.
Incha Allahu rabbi.
Waaw.
Ñi ngi dem, dañu leen seeti tous les acteurs politiques, seeti opposition bi, société civile bi, ñëpp.
Ñëpp ñëw.
Teg lu dëgër loo xamante ni incha Allahu rabbi. Incha Allah dañuy continuer combat bi.
Incha Allah.
On va pas laisser Ousmane Sonko, Pastef ak jox Bassirou Diomaye.
Mais compil bi nag maa ngi koy xaar réel woon, man Kopa laa bëgg a dalal.
Waaw, Kopa.
Ah, Kopa ak gars yi même.
Mais Red Black aussi mi ngi pare affaire.
Mais ñoom ñaar laa bëgg a dalal.
Waaw.
Boobaa yow da ngay ñëw seetaan si rek. Mais Rim, maa ngi lay bëggee, kontaan naa bu baax a baax a baax.
Yooyu dëgg la. Bëgg naa bu baax a baax.
Nga nekk nit ku baax, dama koy seedewaat encore une fois. Il est toujours nii la ma sa mel. Même ci ay musique hip hop musuñu ci jiboo, dañ day joxe xalaatam. Nga joxe leneen mais à tout le temps day défendre li nga xam ne moom la gëm. Karim nit bu baax la. Waaw, maa ngi bëggee sa sister aussi, di ko bëggee bu baax a baax a baax. Ak ñi doon seetaan ñëpp. Ah, Penda Badji maa ngi koy siyaar, xam Penda Badji.
Pendisco.
Pendisco, Penda Badji.
Maa ngi bëggee Weuz, di bëggee sama gars yi Tidiane Sané, xam nga.
Mais mariage Penda bi ñooy ànd de.
Oui, kooku Penda jëkkëram suñu waay.
Dañu war a sañse de, waaw. Non, dañu war a sañse de.
Oui, kooku gars yi.
Foofu laay xamee nag ne yaa dàq sañse gars yi.
Ñu ay dal de.
Ah non.
Jaajëf.
Karim, merci beaucoup.
Oui, merci beaucoup, jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup moom, maa ngi leen di bëggee, jërëjëf, merci beaucoup, ça a été un plaisir. Momo, merci beaucoup.
Merci beaucoup, kontaan nañ, kontaan ci suñu invité, à samedi prochain.
Samedi prochain.
Di jaajëfal As Colobane ci tenue bi.
Asphalt, waaw, Asphalt Colobane.
Voilà, Asphalt di kontaan ci moom Chéri Khadija.
Moo la sañseel Waaw, sañse nga, dinañ ci ñëwaat samedi.
Kenn du moom, moo ma sañseel. Jeex na.
Allez, merci beaucoup les gars, et puis à tout à l'heure midi, le grand journal. Jaa.